Xolam set, yéenewul kenn jàmm. Ñu jël doomu jàmbur bii, tuumaal ko, tëj ko ci koo xamante ne deful dara. Yàlla nag àtte na, mais le combat continue. Di leen wax félicitation, di leen wax ne nit booy choisir, del choisir camp wu dëgg bi, parce que dëgg boo ci nekkee doo mës a am gàcce. Camp wu dëgg boo ci taxawee, taxaw ci dëgg, doo mës a rus, doo mës a am gàcce. Di leen féliciter bu baax, di wax nag ñeneen ñi nga xamante ne nag ñu ngi ci leneen, di def leneen loo xamante ne suñu.
Yàlla buñ ko amati, Yàlla buñ amati lu mel nii, parce que lu metti la woon ci ñëpp, ñi feeñ ak ñi nëbbu ñëpp metti na ci ñoom, parce que kaso dafa metti, surtout ci jigéen. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Te yéen ñi nga xam ne yéen a doon jàpp ci combat bi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, te Yàlla boole seen xol def ko benn, Yàlla musal leen ci seytaane, ngeen jàppoo comme ni ngeen ko defee boobu ba léegi. Continuer leen ci noonu, continuer leen ci noonu. Waa Team Rox yëpp maa ngi leen di féliciter, di leen ñaanal jàmm, di wax ne kontaan nañu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ok, loolu rek.
Alhamdulilah rabbi, merci beaucoup, kontaan nañu.
Mënumaa wax nag ci panel, maa ngi jéggalu, jërëjëf.
Rimouche Bambey, ma siifaat rek wàccaat, jox gars yi parole. C'est surtout par rapport ak voilà, yow ak Rimouche Souley Café, ñu ngi lay gis. Ah, yow ak madame Sow yëpp, xam naa ni damay wàcc nii, ñu séddale leen la place. Léegi dinañ def benn point d'éclaircissement rek, parce que mbir su jibee aussi dafay baax nga leeral. Rox mu ngi expliquer que Gagne Siri mi ngi woon pavillon spécial. Pavillon spécial nag benn maison.
Li ngay expliqué noonu jarul expliqué de. Li ngay
Non, non, bàyyi, bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg, bu ma dagg.
Non, li ngay expliqué nii, non, Leyti, il faut nga respecter nit yi tamit seen li ñu bëgg. Loolu jarul expliqué.
N'a rien à voir. Ba may daaneel li may wax nii, Gagne Siri, Yàlla moo ko yëkkati, te Yàlla moo def de sorte que mu nekk ci condition de détention yoo xam ne amul benn jafe-jafe. Donc na ñëpp dalal seen xel, xam ne fi mu nekkoon foofu, lu ko doon gën a mettre dans de bonnes conditions moo ko waraloon. Léegi nag, li am solo ba am solo te moo nekk mbégte wu ñëpp mooy que elle est libre. Lu ci waay wax nag, lu si waay munti wax tamit, ñun loolu dina ñëw taal panel leeral ko, soit Rimouche dina taal, ñun ñu décortiquer ko ba ñu xam ndax dafa feebar wala feebarul. Li am solo mooy mi ngi si biti, dina màggali Tuuba, te yéene yi ak pexe yi amoon benn antuwu si, benn sottiwu si. Waaye li leer ba leer ba leer mooy boromi pexe yooyu noonu, na leen leer ne semaine bii ñuy dugg nii, incha Allah, semaine màggal bii bu jeexee, ñoom seen jaabante si yoonu si taliwu yoon dina tàmbali bu baax a baax a baax a baax. Te lu si waay jëfoon rek di nga si delluwaat bu soobee Yàlla. Ma wàcc céder la place gars yi.
Salaam gars yi, maa ngi siyaar, maa ngi siyaar, maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi di siyaar bu wér.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax, tonton Leyti, merci.
Merci beaucoup, maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di leen xamal ne on est très très content, kontaan nañ trop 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 sax, macha Allah. Kontaan nañ lool, di gërëm ñi nekkoon si combat bi quoi. Te di leen wax aussi ne dëgg moom day yéex rek, waaye yàgg-yàgg day yegg si. Vraiment combat bi yàgg na, sénégalais yëpp ñu ngi woon si combat bi di sot. Mais man sama message lenn rek la, mooy que kii def lii yëpp, ndaw si na fexe le tout, même bu justice waxul dara sax, moom na ko porter plainte bi. Xam nga, bu la amee ay activité am, teg ko benn coin muy souffrir, xam nga loolu dafa xaw a ñaaw quoi si dëkk bu mel ni Sénégal. Ñun ay patriotes lañ, am na loo xam ne duñ ko mus a nangu. Non, non, duñ ko nangu, parce que xam nañ daal, xam nañ histoire bi ni mu demee, xam nañ lépp. Képp ku yor TikTok xam nga lii nu mu demee. Donc lii am nii, ñëpp yëg ne kii Yàlla may na ko liberté, génn na. Ñëpp dañoo war a yëgaat que kële dugal nañ ko kaso. Loolu mooy yoon, loolu mooy sedd suñu xol. Le combat est déjà gagné, combat bi gagné nañ ko, mais li ci des suñu xol, li koy gën a seddal mooy justice teg ko ci yoon, corriger ko à 1000 %. Ñun loolu lañ bëgg, loolu mooy gën a seddal suñu xol yi quoi. C'est parce que dafa yomb, dafa yomb trop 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 sax, dafa yomb. Te comme femme boobu noonu, yaa ay millions fii Sénégal ñoo xam ne dañuy dem feneen ni dugal ko kaso, Donc kaam bi war na tax justice corriger ko ba ku xalaat lii sax, ku ko xalaat sax doo ko def. Bu libéré rek, man am naa défaite quoi. Man sama bopp laay wax personnellement. Bu libéré moom, man am naa défaite, parce que li mu bëgg mooy ñu corriger ko. Voilà. Femme bi nag, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko wér gu yaramam. Xam nga, bienvenue, Yàlla na ko Yàlla may mu dem màggal, reprendre activité am, nekk ci jàmm, dara bañ ko dal, macha Allah, parce que deful dara. Voilà, loolu lañ koy ñaanal. Di gërëm gars yi nekkoon ci combat bi yépp, cat ba cat, parce que Sénégalais yëpp ñu ngi ci woon, ñun ñëpp ñu ngi nekkoon ci suuf di am lu ñuy def. Duñ ko wax fii nag, mais lépp def nañ ko, lu ñu mën rek def nañ ko quoi. Man nii nii maa ngi Sénégal, mais.
Waa, na ngeen def les dames? Maa ngi leen di nuyu. Monsieur Seck, maa ngi lay nuyu yow tamit, di wax alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, ku mel ne man, ñun ñu ngi ko doon séentu lundi. Kon suñu ñëwee ci fin de semaine bi, ñu jox ñu nouvelle bi.
Ñu ñaanal Yàlla alhamdulilah.
naan
Maa ngi jox keneen.
Waa, di remercier ñi fi nekkoon doon décortiquer boobu tey, nekkoon ci combat bi, di ñu yaatal tamit. Wax dëgg Yàlla, ñu doon dugg di joxe suñuy soutien, di joxe suñu wàll ci injustice bi daloon suñu si. Ku mel na Rimouche, ah, Rimouche Bambey, Abdou, ñoom Cœur Violet, Drakari ak Layti, surtout Layti. Wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu mënee fës rek, ñoom ñooñu mayoon ñu doon dugg di apporter suñu soutien. Tey kàddu yi du bëri ndax contentement rek. Vraiment ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, vous avez mérité, gagné ngeen avec brio. Leneen lu nit di wax it, en tout cas l'essentiel mooy yéene gi a kiiwlu a yéene gi dalul ci kawam, parce que ku mel ne Awoush Kitty doon na wax naan dina fa yàgg di xulleeku, di pokuleeru, naan 10 ans, ay 6 ans, ay 5 ans. Waaw, kon tey bu defee nii, ñu naan matul 5 mois, ñi naan mat na ko, kon dañuy sant Yàlla, matul un an. Leneen lu ci mënti amit ay détail la. Léegi nag ñi nekk naan naaru nañ ko topp ak lii, naaru même buñ ko toppul it, le karma existe, le karma existe, elle ne sera jamais tranquille. Moom vie am basculé na ba mu tooñee, tooñ du gàllaaj. Foofu laa yemale kàddu gi, di ziar ñëpp.
Te ñëwal.
Salaam.
Madame Sow ñëw. Maaleykum salaam. Ah, du wàdd. Jéggalu de.
Ngeen def, Rimouche?
Wàdd rek ba rek, damaa bokk foofu.
Xaaral mama, xaaral mama ñëw. Madame Sow, xaaral mama, après nga ñëw. Ñëwal mama.
Di kontaan rek, macha Allah. Kontaan ci nouvelle bi vraiment. Man yëguma ci dara, léegi laa waaye rek gis ñuy wax, ma ne noonu rek lii moom mënul nekk. Yëguma ci dara nekk te am na démb, macha Allah. Di kontaan rek nag, di ko ñaanal Yàlla. Lii doon amaana lu gën ci moom la, ndax Yàlla lu mu def rek moo gën, lu Yàlla def rek moo gën. Te lu waay def tam sa bopp, moom mi def lii ba dugal doomu jàmbur ci kaso bi, l'avenir est devant elle. Dina gis te kenn du ko wax, dina gis lépp. Jël doomu jàmbur dugal ci kaso bi, muy metti lool ci doomu aadama yi. Sénégal gi, mën naa la majeure partie des Sénégalais yëpp ñoo am lu leen metti. Ñi ànd ak moom peu la, mais lii kuy dëgg rek xam nga ne lii ay sos la, ay sos la, ay fen la. Koo xam ne yow sa papa nga jël ko teg ko ci internet bi, weer ko ni jejj, kooku du référence. Ñun kii nawlawuñ ko, vraiment nawlawuñu kii. Di kontaan rek, macha Allah. Naa bàyyi ñeneen ñi jël. Fi mu ne nii sax man mënatuma wax. Vraiment kontaan nañ loo, jaajeen jëf, nekk leen si jàmm yéen ñëpp, incha Allah. Yaa ngeen jëf.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum xale yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a
Nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen ziyaar yéen ñëpp. Waay waa, di kontaan tamit ci yéen Rimus, ah, maa ngi kontaan ci yéen de. Man magu Rox laa, kontaan naa ci yéen ñëpp. Yéen mii mi, yéen ñëpp kontaan nañ ci yéen ni ngeen taxawoo nii Rox. Yàlla bu ngeen ci am regret ci barke Mohamed, ci barke àjjuma ji. Dañu lii day wone ne rek yéen ñëpp da ngeen a baax, ndax bu ngeen baaxul woon lii yëpp du leen ci fekk. Mais seen bopp ngeen doon taxawu, Yàlla na Yàlla taxawu leen ci barke Muhammad. Yàlla na Yàlla fay leen lépp. Waa guddi gi ba bët set nii laay maag damay fanaan ak yéen nii ci laay fi ba bët set. Rimous Bambey, ah Rimous Male, ah ñoom Abdou Wade, ñoom ñëpp daal kenn mënut lim, ku lim da ngay juum. Mais xale yi yëpp, ñi ci kaw ak ñi ci suuf yëpp, gërëm nañ leen, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla fay leen. Mais nag da ngeen doon liggéeyal koo xamante ne nii ku am ngërëmu waajur la. Gagne Siri dafa am ngërëmu yaayam, Rox moomu dafa am ngërëmu yaayam, dañoo sonn ci seen ay waajur. Waaw, yàlla na Yàlla taxawu leen yéen ñëpp. Te lii daloon Gagne Siri, Yàlla bu na leen ump yéen ñëpp, Yàlla bu mu leen dal, Yàlla bu mu fi amati. Moom mi ko teg nag ci barke bés bii, barke weer wu màgg wii, Yàlla na ko Yàlla teg ba mu xam teg nit lu metti lu mu mettee. Papaam moom kenn mënu ko fay, Papis Fall kenn mënu ko fay, ak yaayam, yaayi Babacar, ah ñoom kenn mënu leen fay. Yàlla na Yàlla taxawu leen yéen ñëpp, yéen ñi newoon ci xeex bi yëpp, Yàlla na Yàlla teg leen loxo, Yàlla bu ngeen ko réccu ci barke Mohamed, barke Serigne Babacar. Yàlla na Yàlla taxawu leen. Jërë ngeen jëf. Rimous, kontaan naa de, xaw ma la nag, mais macha Allah yéen ñëpp daal. Waa ñoom mi yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Mohamed, Yàlla bu ngeen ko réccu. Ni ngeen ànd ak Rox ni, Yàlla bu ngeen ci am benn regret ci barke Mohamed. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop. Waaw, ñun mënuñu yéeg di wax, moo tax ñu bàyyi lépp ngeen di wax, mais nii naaru def nii, def na lu mu xamul ci kaw suuf, te incha Allahu rabbi moom dina xam ne def na lu mu xamul ci kaw suuf. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ci barke Mouhamed ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Maa ngi nuyu ñëpp nag.
Ñu ngi leen di nuyu.
Di nuyu équipe bi.
Ah waaw, waxal.
Wàcce ma kii Rimous, wàcce ma.
Kenn maa ngi leen di nuyu.
Kontaan nañ trop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Rimous Bambey, Rimous, di leen wax mention spéciale, kontaan nañ, di leen wax macha Allah, di wax alhamdulilah, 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 sant Yàlla. Ma ne ko métti woon na ñu nekk ci panel yi, day benn sax amuñu luñ doon def, am na ko souligné sànq di ko wax, mais dañuy topp lépp rek, bëggoon lépp jaar fii, doon ñaan mu génn balaa màggal gi, parce que sunu borom def na ko, kon dañuy dellu santaat Yàlla di wàll alhamdulilah. Métti woon na trop, billaay, da nga doon téye sa téléphone tout le temps, yaa ngi jaabante si live yi, loo xam ne sax du nekkoon sax sa habitude, ngay dugg fu ne nga dugg fu ne nga génn pour rek xam fu affaire yi tolloon. Man léegi-léegi su ma gisoon, gisuma Rimouche, gisuma, damay wëri fu ne, fu ne ma dugg fu ne pour di xool rek pour ne waa affaire yi fu mu toll. Billaahi, da nga doon liggéey arrêté, mais bëggoo woon sax commencé beneen contrat, di wax lii lépp ab ngëneel la, sant Yàlla. Te xoolal keroog rek dara mi ngi may partagé benn live bu Rox ak bu kii, mais bu maa ngi jàpp dem fi signé dara benn affaire, dinaan waa man mii lii bu ma commencé affaire yi fu may xamee nu mu toll, fan la toll affaire yooyu. Xoolal tey imprévu, kenn xamul, nga yeewu rek taal gis ñu ne libéré nañ ko, ñu sant Yàlla, alhamdulilah, di wax Yàlla li may woon nangu ko, parce que xol yëpp dañoo àndoon, ñëpp doon ñaan di wax. Da ngay tëdd, am na ku ko wax, da ngay tëdd tee day mel yow amoo jëkkër wala amoo njaboot, mais bëggoon rek xam fu affaire yi toll, gisoon injustice bi, nga xam ne lii baaxul woon, normalul, warul woon ne ñu topp ci, parce que ñun début bi lépp fii la ñu fekk. Man ba may découvrir Rox, maa ngi ko découvrir si live Mama Diatta boobu, mi ngi Sénégal, yaayam gaañu. Gis nga man après dama dem ba man ku kiiwul ak Rox rek dama lay désabonné si saa si, ku am ak problème Rox xaw ma lan la, dama lay désabonné si saa si. Toog nit sax da ngay toog da mujj nga dem ba ragal def sa compte privé, ku la demande sax da nga koy néega sax ne accepté ko balaa ngaa demande nit sax kii da ngay kii. Man léeg-léeg am na ñoo xam dañ may demande ami rek ma bloqué leen si saa si, parce que da ngay ragal, da ngay kii. Mais duñu naan sant Yàlla, alhamdulilah, dernier jour màggal gi, xam nga xol yëpp bokk fii, ñëpp a ngi fi woon, ñun ay taalibe bàyyi dañ nga gis fi ay di déglu xas day lépp di daw léeg-léeg. Mais ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen wax mention spéciale Rimous, tonton Abdou, tonton Leyti, ah moomoo ñi jiitu woon, même maire bi sax bu leen ko fàttee ñaanal, parce que commencement bi moo ci nekkoon, nee leen ko merci, ñu wax ñëpp merci, ñoom Dra équipe, ñoom Dra équipe, ñoom Mignon fii, xale yi ñëpp ànd, doo xam ku mag ak ku magul, ñun ñëpp ñu ànd booloo doon benn.
Affaire yi suñu borom dogal ko lii, kon dañuy sant Yàlla, dellu di sant Yàlla, delluwaat di sant Yàlla, di wax Rox tamit moom nag continuer sant Yàlla, xam ne lii lépp mënoon na koo dal te kenn du ko ci fekk si, kenn du ko ñëw ne ko nii wala kenn du ko ci jàppale wala ko. Mais saa yu amee équipe bu rëcc rek, ñeneen a ngi taxawaat samp defar affaire bi, xam nga. Mais di wax sant Yàlla, Abdou, Rimous, ñëpp, ah tonton Leyti, ñëpp ñu ngi leen di wax am leen jàmm ju bëri. Man léeg-léeg xoolal sama borom kër day wàcc dugg salaama, du ma ko sax dégg, du ma ko sax mën a tontu rek mu yuuxu: "Yow xanaa déggoo ma?" Fekk maa ngi nekkoon ci beneen ci loo xamante ne xam nga sa njaboot dañ lay non. Mais sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi leen ñaax, alhamdulilah, alhamdulilah, Yàlla na lépp gën a reer. Moom mi def nii itam def na loo xam ne xamu ko, mais tam peut-être léeg-léeg da ngay naan ko sax jaru ko, mais léeg-léeg boo gisee yi ñu def yëpp depuis le début ñu topp ko, da nga koy naan kii li yéene nga ko lu ne. Mais ñun ñëpp ay jullit lañ, ñu ngi sant Yàlla, di ñaanal gañ gañaa jàmm, rox su jàmm, yéen ñëpp, panel yëpp yëpp yëpp, ñëpp jàmm, lalal ak ñëpp am leen jàmm. Maa ngi jéggalu bu baax, di leen wax jàmm ak salaam ci bisu àjjuma bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu yàgg fekkee gàmmu yeeg màggal yeeg àjjuma yeeg yëpp, suñu borom jàppale ñu si lépp, taxawu njaboot yëpp. Yàlla bu kenn gis loo ragal. Ñu bon ñi nag suñu borom boole na leen ab panel, ñu baax ñi suñu mag ñi suñu borom boole na leen ab panel. Kër yu baax yi daal ñoo ànd. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Maa ngi jéggaluwaat bu baax, am leen jàmm. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Wàccee ma s'il te plaît, Yunus.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Amin waay, ma may ma.
Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax alhamdulilah. Du ma tudd benn tur, yéen ñëpp ñi fi nekk.
Merci beaucoup.
Waaw, yéen ñëpp ñi fi nekk, maa ngi leen di ziar. Man na kon li may wax rek, topp ma kaa, dugguma ci kaa. Injustice laa mës a xeex, moom laay xeex. Waaw, xam naa ne Leyti di jëmoo ñooñu war nañ ma mën a xàmme parce que seen live laa doon yëg, moo gën a am accessible. Tey dama insister, ma ne xaar ma yëg pour wax leen, pour remercier leen, pour wax leen Yàlla ñu ànd ak dëgg la àndal. Nit boo nekkee ci dëgg doo raf, doo tiit. Waaw, combat bi nag metti woon na. Gis na ñi nekk ci suuf sama classe bi di papato, metti woon na ci ñoom de. Man dama daan tëdd ba xaaju guddi ba sama jëkkër nelaw, ma jug yootu nànk dem ci beneen néeg bi. Mujjee moom dafa ma doon laaj: "Est-ce que yow si combat Ousmane Sonko bi nga nekk?" Parce que noonu laa ci meloon. Ma ne ko noonu, expliqué ko, mu ne ah, loolu moom doy na waar. Ñu nekk ci di tapoter, di déglu, ànd ak nag dëgg. Man tey je suis fier parce que tey dëgg laa àndal tey ba dëgg tey ñëw. Mais Sénégal, man de buñ ne 90 xawma pour cent musulman fa nekk, xawma nu ñu koy waxee noonu, war nañu seetaat suñu bopp ñun ak ñetti fanu bàmmeel. War nañu seetaat suñu bopp. Man de alhamdulilahi rabbil alamin ba sama pap ba ma jàngulee duul, ndax man samay doom fenn damay caaxaan sax amul sama kër. Alhamdulilah, di leen wax merci. Waaw, Rimouche bi def photo bu rose bi, Rimouche suppu kànja sax laa koy tuddee, Rimouche suppu kànja, macha Allah, moom itamit ci dëggoom. Waaw, dama koy déglu, mais day wax wax yu dëggu, macha Allah. Ak yéen ñii ñëpp daal, man daal dama ne Team Rox, macha Allah, fa tabar fa kàlla, ay jàmbaar ngeen. Ba ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. 3 mois et quelque ma ànd ak yéen. Ah, 3 mois et quelque, sama sœur dama doon waaju, est-ce que wër
Dama kontaan ba jooy sax, yëguma ko woon ndax dama sama bëñ da doon metti, ñu dindi ko. Lu tee nag maa ngi leen di topp ba ci démb ci guddi. Waaye nag bi ma duggee nii gis nouvelle bi ma gis nii, mu am benn vidéo bu ma gisee gañ mu nekk ñu def Touba def alhamdulilah, man dama kontaan ba jooy, tayuma ko, wax dëgg ne fa Yàlla. Ndax ñun li ñu waxoon si commencement ba rek, ñun dañu bëgg Rox ba képp ku ko bëgg rek dañ lay bëgg. Ñu ngi leen di topp nag fu nekk, ñu ngi leen di topp, di leen gis seen yu baax yu baax yi ngeen doon def, yéen Rimous yi, yéen ñi fa nekk ñëpp, bu mag ak ñun daal kontaan. Man de kontaan naa, sama xol sedd na. Man yaay Seex yi bëgg Rox, kontaan naa, bëgg leen yéen ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Waaw, ci bésu tedd yi ñu nekk ni, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko njaboot gi. Ñii si amul jëkkër, Yàlla jàppale leen, may leen jëkkër ju baax. Ñi si am jëkkër ak njaboot, yal na Yàlla sàmm seen njaboot, sàmmal ñu suñu njaboot yéen ñëpp, ñun ñëpp. Lii nag mënul woon ñàkk mu am, ndax duñu nalaw guddi di ñun. Yàlla may ñu xol yu rafet, may ñu xol yu rafet, Yàlla may ñu ay seex ñuy ñaan, duñu nalaw guddi, duñu nalaw bëccëg. Man dama dem ba sama doom yi sax dañ ma ko wax, ndax saa yu ñu yeewoo di jëm toilette yi, dañ lay fekk yaa ngi si panel bii di seetaan di déglu. Loolu Yàlla du ko neenal. Ah Yàlla, ah waaye alhamdulilah, alhamdulilah, mënuma wax instant yi daal. Gën leen ñaanal rek, Yàlla yokk taxawaay yi, Waaw, Yàlla may ñu wér, may ñu gudd fan. Ñi dem Touba nag, Yàlla may leen yoonu jàmm, ñu dellu sewaat si jàmm. Gañ Siri, Yàlla gën ko may kàttan. Rox ñi mu àndal, ñi ko bëgg, ñun ñëpp Yàlla gën ñoo jàppale. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Di wax na nag ki def jëf ji fële, Yàlla na ko ñeme ji si barke Seydina Muhammad, ba mu xam ne doomu jàmbur kenn du ko fekk mu toog jàpp jàmburam, ñu yéene ko lu bon. Jaajëfal naa leen bu baax, di wax ne kontaan naa, sama xol tooy na. Li ma bëgg a wax yëpp sax mënuma ko wax. Kontaan naa bu baax. Remus bu mag ak bu ndaw, yéen ñëpp kontaan nañ si yéen. Yéen ñëpp daal, yéen ñëpp daal, ñu ngi leen di ñaanal. Kontaan naa, merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Kontaan naa daal si yéegal bi. Boobu ba tey maa ngi bëgg a wax, mais kontaan naa si yéegal bi ma yéegal. Yal na leen Yàlla jàppale yéen ñëpp, merci beaucoup.
Amiin, amiin, merci beaucoup.
Mën naa ñëw?
Kontaan naa, sama xol, waaw.
Aleykum salaam, waa ñëwal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Tambourake, ñu ngi lay fay bu baax, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér, te xol yëpp kontaan, ñëpp bég, ñëpp bég, macha Allah, alhamdulilah. Maa ngi leen di ziar, di leen féliciter, franchement di leen féliciter encore et encore et encore. Yéen ñi doon fanaan, waa kaaru guddi, waa kaaru bëccëg, koon, franchement félicitations à tout le monde, félicitations à Leyti, Winnie, yow Rimouche Bambey, yaa sa turandoo, franchement amuñu seen fay. Bin po, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp, franchement tim bi maa ngi leen di féliciter yéen ñëpp. Lii lañu doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko, alhamdulilah. Sant Yàlla bu wér, bu wér, bu wér, bu wér, bu wér. Ñaan Yàlla rek suñu sœur bi génn tey, Yàlla bu ko cat jiitu. Li ñu doon ñaan Yàlla mu génn balaa màggal bi, bu demee Touba, lu mu fa ñaan yal na ko Yàlla nangul, yal na ko cat seexlu, yal na ko Yàlla moytul seytaane, musiba ak balaw. Billaay, xol yëpp feex nañu, xol yëpp, ñëpp kontaan, ñëpp kontaan. Merci beaucoup à vous. Te li des des na, te dañ ko tooñ, il faut que mu fayu, mais dafa war a dallu d'abord, na dallu. Ñu ngi ci kanamam, ñu ngi ci ginnaawam, on est là encore, dinañ ko soutenir, lu mënti am dinañ ko soutenir. Mais tey moom lu waay wax baax na, ñun dañoo kontaan, dañoo am mbégte te dañuy fêter suñu victoire. Merci beaucoup à vous.
Merci à toi aussi, Tambourake. Merci beaucoup.
Mën naa ñëw?
Félicitations à toi.
Salaamaaleykum, na ngeen def, Rimouche Bambey?
Ñu ngi fi, madame Sow, yaa ngi si jàmm?
Ça va, ñu ngi leen di féliciter, di sant Yàlla, alhamdulilah si Gagne Siri di mu génn, di sant Yàlla aussi et si lu Yàlla leeral suñu bët ba ñu far si dëgg, parce que dëgg rek moo ñu boole ñu ñëpp ñuy fanaan si live yi di suivre, di remercier Leyti aussi, moo ñu jox opportunité ñu yéeg si ay live, détaillé ñu affaire bi bañ comprendre ko, am conviction que ne Gagna moo nekk si dëgg, te dëgg tey leer na, te lépp loo xam ne liggéeyal na ko sëriñ bi rek, tey Yàlla fay na sëriñ bi, fay feeñu na ko tey, parce que génn bi neex na, yàgg nañ ko bëgg, mais nii la neexee. Jamono bi mu génnee fii la neexee, wane na lépp lu mu mës a liggéeyal sëñ bi si yoon bi, dëgg la woon si moom. Loolu rek c'est très important. Donc hasard amul. Dellu di sant Yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Dañu kontaan trop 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 trop, di leen féliciter encore, encore et encore.
Pour la banque, ils ont fait ça.
Salaamaaleykum.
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 Aleykum salaam, ça va soxna si, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Man daal Rox Gambi, maa ngi leen ay nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen wax ne nag kontaan nañ trop, di wax alhamdulilah, alhamdulilah, di wax ne comme ñun jigéen ñi, ñi war naa doy jàngat bu rëy si ñun, ñu bàyyi suñ xel, parce que bépp complot bi nga xam ne mu ngi am, yu ci bari si suñ loxo lay jaar. So nañ bàyyi suñ loxo, di ñaanal Gagne Siré, di ñaanal Rox jàmm. Yéen tam, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon si xeex bi, yéen ñëpp ñu ngi leen a ñaanal jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Hello.
Salaam.
Allo.
Aleykum salaam, aleykum salaam, ñu ngi leen di
Ça va, Rimouche Bambey, na ngeen def, Rimouche?
Ñu ngi fi, yaa ngi si jàmm.
Vraiment félicitations, congratulations. Lii moom mbégte la pour ñun ñëpp. Bi mel ne Gagne Siri suñu sœur la. Te Yàlla moom bëggu bad doings. Yal na leen Yàlla sàmm bu baax a baax yéen ñëpp ci seen xol, parce que man dama leen di suivre chaque jour.
Sama yaay moo ma dugal ci TikTok bi de, nee naa ko tooñ nga ma nag, maa ngi ci TikTok bi rek topp kaa bii nii, te yàlla na ngañ génn. Kontaan nañ torop torop, yàlla na leen Yàlla sàmm yéen ñëpp ñi ci topp.
Amin, amin, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum. Waaw, man maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan.
Aleykum salaam.
Rimous Bambey, Rimous, vraiment kontaan naa si yéen. Li wolof di wax rek, xale terewul nekk mag. Den ay xale ngeen, mais ay mag ngeen, parce que li ngeen liggéey yëpp suñu borom bi feeñal na ko. Dama leen di xamal ne it Gagne Siri dafa nekkoon en mission. Suñu borom bi dencal ñu jaamu na ko Yàlla, li ko war si diggante ma Yàlla ak Sëñ Tuubaa lépp dox na ko ba mu mat sëkk. Yàlla bàyyi na ko, kon nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Lii moom bettuma, parce que man moo ko dox ba le passé bi ma demee tribunal gis ay ñaari magam yi ak frère am bi, nee naa leen sant Yàlla bi ñu ko suñu borom bi dencalee fii, parce que permettre na ko mu jaamu Yàlla. Suñu borom bi génn na ko, mu ngi jëm Touba, ñuy sàkku si moom ñaan. Mbokkam yi fi ne ku fa ne daal buy demee Touba ñuy sàkk si moom ñaan, parce que doon liggéeyal suñu borom bi, te fa mu jëm nag fa lay terminé. Parce que dem bi mu ne génn nañ ko mu jëm Touba si weer yi ñu toog, si semaine bi ñu ne xaw, loolu du lu ma bett. Baat làqu la rek. Di ñaanal nag Rox mi nga xam ne magam la, te ñu bëggoon koy sëf lépp, Yàlla na ko suñu borom bi aar, suñu borom bi jàppale ko, sàmm ko. Yéen ñëpp bu ma limee damay juum, muy yéen ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom bi sàmm, Yàlla na ko suñu borom bi sàmm. Noonu bi ko doon fexeel lii nag, lépp lu mu ko doon fexeel, Yàlla na ko suñu borom bi këpp si boppam. Muy góor di jigéen ñuy fi doon xeex yëpp pour loolu, mënuñu lim seen tur parce que buñ ko limee dañuy juum. Mais daal ñu ngi leen di wax ne daal vraiment kontaan nañu si yéen. Nekk xale teewul nekk mag. Suñu borom bi xëy na moo leen mettre autour d'elle pour ngeen mën a mener combat bi, xeexal ko. Yéen it ndaw Yàlla ngeen rek, Yàlla na Yàlla fay. Vraiment ñun amatuñu wax, mais bég nañu, bég nañu, bég nañu. Bii xam ne suñu borom bi si semaine bi la ko génne ne ko Ila Touba, demal Touba. Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na seen taxawaay rafet na trop trop. Ay xale ngeen mais ay jàmbaar ngeen, Yàlla na suñu borom bi fay. Kii moom vraiment Yàlla na ko suñu borom bi taxaw rok su moom.
Yes.
Asalaamaaleykum.
Ngeen daal baax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam. Wax dëgg Yàlla, c'est la première fois sax man ma yegg Rimouche. Donc di leen ziar bu baax, di kontaan lool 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 si liberté bi nga xamante ne Gagne Siri am na ko. Di ñaanal aussi bépp nit boo xamante ne caabi féete na la ginnaaw rek, Yàlla na la suñu borom may am di jàmm, may la taw féex ba caabi féete la kanam. Parce que nag prison dafa nekk loo xamante ni kenn waru ko yéene sa moroom. Waxuma la sax jullit wala kii, mais nit rek warul yéene moroomam kaso, parce que kaso dafa metti lool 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 lool. Nit ku la yóbbu police rek problème la, asumaak nag koo xamante ne vraiment da nga koy yéene prison. Yàlla nañu Yàlla musal si loolu. Di ñaan aussi képp koo xamante ne bëgg nga jàmm, Yàlla na la may jàmm. Képp ku bëggul jàmm, Yàlla na la may jàmm. Ndax jàmm moom mooy lépp. Ndax Serigne Touba Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bañ ko laajee ndax am na lu gën jàmm, dana jàmm gisuma lu ko gën àdduna, gisuma lu ko gën alaaxira. Te suñu borom amul hasard, déedéet, lu mu def rek am na lu tax. Kon Gagne Siri ñu ngi koy ñaanal bu baax. Te nag di ko wax rek ne ko suñu borom dafa wax ne képp ku ma woo si toolu ngëm, dinaa la teg ay nattu. Képp ku ñëw ne suñu borom dama laa gëm, gëm bi sincère, suñu borom dina la nattu. Waaw, ku weddi rek xoolal mag ñu baax ñëpp, suñu borom fi mu leen jaarale. Kon nag Gagne Siri fii daf fi waroon a jaar rek. Donc ñu ngi koy ñaanal lii, Yàlla na ko servir dëgg kii nu mu de leçon, jox ko expérience bu doy waar boo xamante ne dina ko may xol muñ, dina ko gën a jegale suñu borom. Loolu rek moo jërë ñaan mu nekk loo xamante ni du nekk lu nul, incha Allahu rabbi, mu jële si tawféex, jël si grandeur, incha Allahu rabbi. Di ñaanal aussi yéen ñi nga xamante ne yéen a porté woon combat bi, ndax ñu ngi leen doon suivre, muy Rimouche mi ak Rimouche Bambey ak ñeneen ñi si des ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ngi leen doon suivre. Ngeen def si lu am solo, lu am solo, macha Allah. Vraiment ngeen teg ko si dëgg, teg ko si yoon. Vraiment ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay, parce que vraiment nekkul woon lu yomb. Waaw, taal sa panel di wax, xam nga, di tranché, vraiment nekkul woon lu yomb. Kon donc Yàlla na Yàlla fay Gagne Siri mi nga xamante ne nag suñu borom génne na ko si safar bi ñu nekk, weeru safar bi. Yàlla na ko suñu borom taxaw, taxaw ñeneen ñi nga xamante ni ña nga fële aussi nekk si prison yi, ndax wax dëgg Yàlla tàng na trop trop trop. Ku si nekk rek yaa ngi xool fooy féexloo ak fooy kii rek, te yaa ngi si biti, asma ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir. Kon metti na lool. Ku Si nekk rek na nga ko xool si sa bopp. Waaw, nga ñu xam ne vraiment jàmm rek moo war a dox suñu diggante ñun ñëpp. Nañu yéenante jàmm, nañuy waxalante lu baax, te ñu xam ne àdduna du kër. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax, macha Allah. Donc dama ne woon rek naa si sànni kàddu yooyu, vraiment seede ba pare rafetlu lool génn bi ñu ko génne, macha Allah. Yal na Yàlla def jàmm. Gërëm naa leen, sant naa leen, jaajëf, xéwal.
Kàddu yi am na solo vraiment, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum.
Aw Ndiaye, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Aleykum salaam.
Maa ngi ci jàmm, Remus Bambey, di kontaan ci yéen, di kontaan ci Remus bu mag ak yow Remus Bambey. Ak
ñi gën a kontaan, yow tam jàmbaar nga tamit, macha Allah.
Yow kenn gën laa nekk jàmbaar yaag Remus bu mag, parce que gis nga xasaayit yi nga doon teg, alxuraan ji, am na boo xam dama déglu xasaayit ji ba nelaw. Xam am na boo xam dama déglu xasaayit ji ba nelaw, barke sëñ Fallou. Te gis nga bisu tey bii, lii du hasard, parce que waaye Serigne Touba kenn du ko toroxal, waaye Serigne Touba kenn du ko toroxal. Tey kontaan gi ma kontaan te billaay damaa toog nii di naan samay garab, ndax ñun fan yëpp grippe ba ñu jàpp Sénégal, grippe bi daf fi bari, ñu boole waajal màggal gi. Sànq laa ko dégg, damaa wér ci saa si, barke Alaaji Fàllu, ndax kontaan. Di ñaanal Remus bu mag, di la ñaanal yow Remus Bambey, mimi mi ma njëkk a yéegal ci panel, ma koy ñaanal tonto Abdou Leyti ak ñeneen ñi nga xam si le xaw ma seeni tur te ma xàmmee leen ci panel bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Gis nañu ni ñu jàppee ci xeex bi, yal na leen Yàlla fay seen xol, yal na leen Yàlla fay ci barkeb Serigne Touba Mbacke. Di ñaanal nag
ñu ngi yéeg ak ñi nga xamante ne ñu ngi ñaan, ñoom tonton Leyti, ñoom Abdou ak ñoom Rimouche Bambey ak Wadd, yéen ñëpp ku lim nag dafay juum, mais vraiment kontaan nañ, gën nañu kontaan. Di ñaan Yàlla rek Yàlla sàmm ñu, aar ñu, yiir ñu. Rimouche, mention spéciale. Rimouche, kenn amul sa fay. Rimouche, kenn amul sa fay, parce que li nga def nii, góor moo ko mën, jàmbaar moo ko mën, nitu dëgg moo ko mën, ku mën sa nit rek moo ko mën. Tey boo bu jikko yii ni bu nekkul woon ci yow, xaddi nga, parce que combat bi am na ñu ko yëkkati woon, ñu ko commencé woon, mais mënuñu ko yeggali, ndax ki ñuy xeexal moo mel noonu. Ki ñuy xeexal mbiram dafa set, ki ñuy xeexal dafa nekk xale bu set wecc. Kon nit ku set rek moo ko mën a xeexal ba téye victoire bi ci loxoom. Rimouche nag nga nekk xale bu set, parce que combat bi lii nii rek daf ko wane, parce que ñi ko téye woon xaw ma de, mais Rimouche da nga nekk xale bu set. Nii naan xale bu setee mu mën a bokk ak ay mag, sa loxo dafa set, nga nekk xale bu set nag, nga set biir set biti. Looloo war a tax tey yow nga gañe combat bii nii, parce que combat Gagne Siri bii, ku setul munoo ko téye mukk ba gañe si. Li taxoon combat bi yàgg dafa am si loxo yu mu nekkoon, waaye gis nga depuis bi mu ñëwee sa loxo ba tey, ay avancement lañ si gis, tànku kanam lañ si gis. Ndax lan? Dangaa set, defee ko ak xol bu rafet, parce que xol mooy lépp. Jiitaloo tricher, defoo si lenn. Yàlla nag ànd ak yow, Yàlla dooleel la, Yàlla jàppale la tey ba combat bi nga gañe ko. Lii yaa ko gañe, parce que yaa ko téye, yaa ko xeex matin, midi, soir, guddi, bëccëg. Ngay nekk ci mbedd bi di ko xeex, nga nekk sa biir kër di ko xeex, fépp foo mënti toll yaa ngi koy xeex. Même soo taalul sa live, nga gis nit taal live am, lonku nga fa sa téléphone bi, dugg fa, tëj sa micro, nga toog participer. Di la ñaanal nag, wax dëgg fa neex Yàlla, Rimouche, Yàlla boo gis loo ragal ci sa àdduna. Rimouche, Yàlla na la Yàlla taxawu, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla yokk sutura, Yàlla na la Yàlla dolli xéewal. Yaa xam li nga bëgg sa xol ak sa àdduna, Yàlla na la ko sunu borom bi defal. Rimouche, ku la tiital, Yàlla na ko Yàlla xuuxal. Yaa xam li nga bëgg, wax dëgg fa neex Yàlla. Rimouche, kontaan nañ torop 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 si yow, vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla. Yàlla mi am fay, àdduna ak àllaaxira lañ lay baali ngeen. Yàlla fay la si àdduna, fay la si àllaaxira, parce que tamit yaa ngi doon xeexal xale bu set, yaa ngi doon xeexal xale bu jullite, yaa ngi doon xeexal xale bu maanu, yaa ngi doon xeexal xale boo xamante ne am na ngërëmal waajur. Wax dëgg fa neex Yàlla, xeex bi nga ko xeexal nag ba gañe ko, sa àdduna foo toll Yàlla nga di si am ndam rek. Yàlla na la ndam rek di sonal, ngay am ndam, ndam di la sonal, ngay kontaan di continuer, incha Allah. Kontaan nañ torop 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 si yow Rimouche. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, amuñu sa fay, kontaan nañ. Parce que tey combat bi am nañu ko téye woon, ñu bàyyi ko, après xamatuñu woon fa la ñuy wëndeelu. Mais yow yaa ñu jël récupérer ñu ñun ñëpp teg. Am ngay yar toog. Rimouche, doo jànni nit. Nit ki li muy wax bu la intéressé wul sax, da ngay tëg sa micro, bàyyi ko ba mu développé. Nit ki li muy wax bu amul sens, doo ko dagg, doo toroxal nit, doo wàccee nit, doo tuutil nit, doo suufeel nit. Nit ku nekk nga yëkkati ko. Vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, chapeau à toi Rimouche. Vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, chapeau à toi. Kontaan nañ trop parce que li ma bëgg wax yëpp mënuma koo wax. Li ma bëgg wax yëpp bëri na, mais mënuma koo wax. Mais li duuf si nag li xajul si cin li. Rimouche, Yàlla boo gis dara loo ragal sa àdduna bi, Yàlla boo gis dara loo ragal, Yàlla na la Yàlla sàmm kon nu mu sàmmee ndoxu koko si garab. Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla yiir, parce que lii, ah, nit sax mën na ko te defu ko. Nit mën na ko te defu ko de. Li nga def nii pendant 4 mois, presque 4 mois nga nekk si, nekk si, nekk si, bàyyi woo, nga jàpp rek. Billaay jàmbaar nga, jàmbaar nga. Yal na la Yàlla lafal cat, musal la si bët bu bon ak làmmiñ bu bon. Yaa xam li nga bëgg, yal na la ko sunu borom bi defal. Parce que lii mënoon nga woon raxasu ba mu set, yaa moom sa connexion di dem xool ji leneen, wala ngay toog si suuf di seetaan kon ñëpp, mais defoo ko. Da ngay taal sa live, boo taalu sa live yaa ngi xool Rimouche Bambey ndax taal na nga yéeg, bu Abdou taalee nga yéeg, bu kii taalee, Wadd taalee nga yéeg. Yow daal fépp nga yéeg, lonk fa sa micro, loo jàpp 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 di nga yéeg, nga toog, nga tëj sa micro, nekk si li nga nekk. Wax dëgg fa neex Yàlla, kontaan nañu, kontaan nañ. Yal na la Yàlla sàmm, aar la, làq la fu làq yeggul, nëbb la si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku la tiital rek, Yàlla na ko Yàlla xuuxal. Merci beaucoup, mérité nga ko vraiment.
Ku sama waa ji, ah, xam nga la sa photo bee tax. Amiin, amiin. Sa wax ji macha Allah, saa boo waxee ñu kontaan, saa boo waxee ñu
kontaan. Naa si yéen ñëpp.
C'était très fort.
Rimouche moom.
Amiin, amiin aku, macha Allah, wax bi am na solo torop, macha Allah, amiin yaa rabbi.
Ciao ciao, merci, maa ngi ci suuf.
Ak moom Rimouche au carré pël na ngeen def déjà.
Waa user, noo def? J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant bu wér, sant bu wér, sant bu wér. Ba ñu ngi leen di félicité. Sànq émotion bi dafa kii woon ba yéegoon day metti. Xam naa ni moom wolof bi dina diis. En tout cas, équipe de choc, ñu ngi leen di félicité, di leen remercier aussi parce que ce sont des balsames qui se sont rencontrés. Di ñaanal Dieng Siri, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sant si di wujud, xam nga, di wax sa kaw si kanam, di saluer liggéey bi ngeen def parce que yombul woon, macha Allah, mais vous avez tenu. Muy waa quart du matin à travers Rimouche Bambey, quart de l'après-midi à travers waa Pantre bi, mooy ci ñoom Drakaris, di si xam nga sóoraale même seen doyen yi, ñoom Borake et tout. Au quart du soir, comme je les appelle, les techniciens et tout, xam nga rek ñoom Leyti, Abdou, ñoom Aboubacar, ñëpp, ñoom ñëpp, tous les gens qu'on a rencontrés ici, ñi nga xamante ni ñi si suuf, team tapotage, commentaire et tout. Xam nga man, je crois que c'est au 12e jour laa commencé dégg histoire bi, si laa si doon topp depuis panel bu njëkk bi et tout. Mais on comptait même les jours. Man muté nañ ma sax à travers mes commentaires et tout, mais bon, dara ba bi affaire bi di gën a éclaté wu et que occasion di ci am, ñu gën a mën a participer, di gën a mën a suivre, di wax di sant Yàlla bu baax a baax a baax à la kuliya, di wax ne nag première partie bi rek la, mais surtout di saluer travail bi si nekk, di saluer rencontre yi si am, di saluer vraiment, di kontaan torop et puis di ñaanal torop ki génn et tout, que réinsertion mën a yomb et tout, que positive attitude, mu am positive attitude et puis mu voilà, mu gën a fédérer groupe yi yëpp nii et aussi.
Xamoo lu muy jar 700 ba 800, lu ma la ci delloo nga jënd ma ko petit plat ak sotti.
Bi mu am chance su fekkee que ñu wax alhamdulilah et puis qu'on souhaite le meilleur à tout un chacun. Xam naa moom ba guddi, xam naa tey moom normalement Rimouche Bambey live la ba guddi quoi, live la ba guddi moom et tout, et on est derrière vous, inchallah. Xam naa si kanam rek dinañ dellu si waat quoi, après le travail, inchallah. Encore bravo les filles, hein. Team de choc, au plaisir.
Allo, salaamaaleykum.
Ñi ngi nuyu di nuyu Rimouche Bambey mi ubbi panel bi di.
User, am na solo, merci beaucoup. Yow tamit, à chaque fois yaa ngi fi woon di ci jàpp et tout. Déjà conseil, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va Rimouche Bambey, sa man maa ngi jooy sànq ba tey, moo tax mënu maa wax si live yi sax.
Ñëpp a jooy vraiment.
Sànq ba tey su ma xalaatee rek ni Gaye Siri génn na, sama rongoñ yi dafay tuur, wóor na Yàlla. Alhamdulilah rek la ñuy wax, sant Yàlla suñu boroom.
Alhamdulilah, sant rek, jooy mbégte.
Sàmm ay jaamam te mu defal na Gaye Siri li gën, waaye nag ku santul doomu aadama doo sant Yàlla suñu boroom. Te bu liy yeggee ba fii, opinion publique bi am na si doole trop. Ganu ganu ay avocat am liggéey nañu, ay mbokkam jàppale nañ ko, mais opinion publique bi moo si ëpp doole. Te si live kaawu Gaye Siri bi la ñu gisee ay nit yu xarañ en système juridique, gis ñu xarañ ci décortiquer, mën a wekkati ay fenu doomu aadama boo xam ne dafa jublu rek pour sosal doomu jàmbur ak tuumaal ko pour des intérêts personnels, des conflits sans tête ni queue, ñu bëggoon lor koo xam ne yoonam nekk ci. Loolu yëngal askan bi yépp. Te lii nag wane na ni Sénégal yépp benn lañu, ñëpp benn lañu, parce que bi ñu gisee injustice, ñëpp a joxante loxo, ñëpp a joxante loxo. Ñun ñi daanul yéeg live ak ñiy tapoteeg ñiy commenté, ñun ñëpp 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 dañ ci impliqué woon, mel ni dañoo bokk ak Gaye Siri. Franchement tey man bi ma yëgee ni Gaye Siri daa génn, dama bàyyi li ma doon añ ba dama ko sànni fële. Alhamdulilah rek la ñuy wax, di ñaan Yàlla nag musal ko, parce que cat dafa sew. Génn na libération provisoire, nañ ñaan Yàlla li si des yépp mat, mu jaar fi mu war a jaar, ñu acquitté ko ba mu leer nànj, te ki nga xam ne moo tooñ nag daan dal ci kawam pour wane exemple, ëllëg nit dootul sañati def lii. Mention spéciale à tout le monde, Rimouche Bambey, Rimouche beneen bi bu mag bi, Pël, ñoom Drakaris, ñoom Kër, ñoom Abdou Wadd, Leyti Law, kenn desul, Aboubacar, ku lim da ngay juum. Ñi taf seen photo rox yi tamit, ñoom ñëpp mention spéciale, mention spéciale. Lii daal nu wane na ni Sénégal ñëpp benn lañu ci dëgg ak ci jàmb. Loolu la ñëpp bëgg, dëgg ak jàmb. Fu lu bon nekk kenn booloowu fa, waaye bu lu baax jotee ñëpp booloo nañu. Franchement man dama sama xol bi dafa sedd ba xaw ma lu may wax. Maa ngi dellu nag ca pantare ba di gërëm Gaye Siri, ndax moo tax ma xam nit yu baax yooyu, dara karisoo mburaake woo këeroo ñu adopté ma. Pantare baa ngay toj, ña ngay fecc sànq ba tey, maa ngay dellu foofu nag, dégg ngeen na ñëpp a enjoy.
Couloiru pantare bi nga ne. Pantare
Waaw. Démb dugal nañ ma, démb dugal nañ ma, yow may dem pël bul yàq, démb dugal nañ ma. Ok, enjoy leen, tey moom jour enjoy la ak jour sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mais Deka, Deka.
Kii ñëwal, ça va.
Ma ne.
Waaw.
Bu ñu fàtte toilette yi de ak wiifa. Neen ko xeex. D'accord. Les gars, ma ne.
Waaw, waxal.
Naaru. Maa ko sañ wax. Dafa toogoon ci toilette.
Lii de la def.
Di day. Non, xaaral, moo ko def de.
Waaw.
Def ko photo. Moom ne na yore na wifi aussi ak micro-ondes ak machine à café. Ay naaru, daanu nga.
Waa Rocky, doo bàyyi suñu àjjuma bi tey ñu savouré suñu ndam bi ñu Yàlla indil nii ba suba nga door a wax waxu naaru ngir Yàlla.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ça va soxna si?
Ça va, maa ngi leen di ziar. Di am mbégte bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di kontaan, di am mbégte bu baax a baax a baax. Man nag duma faral di yéeg, ci suuf rek laay nekk, mais gis naa lépp. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax alhamdulilah yéen ñëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Merci soxna si, am na solo. Aleykum salaam, ça va?
Tey moom waa équipe tapotage dañuy yéem.
Jubilé.
Tey kay ñëppay yéeg moom, tey moom journée yéeg ci kaw.
Rimus Bambey, sama mbokk Bambey Bambey bi. Leer na ma ni dëkkoo Bambey.
Waaw, sama mbokk bi, maa ngi lay nuyu. Maa ngi diggante Bambey taax ak Bambey séeréer, nuyu naa la.
Ak Bambey séeréer. Waaw, kon baax na boobu, baax na. Wala Bambey daal, Bambey séeréer, kon seeraa nga dëkk. Maa ngi leen di gërëm, di leen remercier, di leen féliciter, di wax alhamdulilah ala kulli haal. C'est un travail d'équipe. Yéen a ngi may dégg, dama nekk ko am bruit nag, mais mënu ma woon bañ a yéeg.
Ñoo lay dégg, amul benn problème, waxal.
Maa ngi koy tuub bu baax. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp. Équipe bi moom, tout le monde a mérité. Waaw, coono du réer, métti woon na, mais tout est bien qui finit bien. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na nekk li doon raxas gañ ci ak lépp lu ay waa këram, ay mbokkam ak ñun ñi ko xamul sax doon ko xeexal. Yàlla na nekk looy xamante ne day dindi dog bu waroon ñëw si ñun ak Cheikhul Khadim. Ma bañ a monopoliser parole bi, ma bàyyi ñeneen ñu yéeg, maa ngi si suuf incha allah. Su nekkee yéen a ngi may dégg, man dégguma leen.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, waari bu riir yi, riir yi ndoog sa bakkan. Ah, yaa waxoon da ngay wàcc.
Ay yow.
Riir yi tëjal porte yi. Su ma jotuma laa gis ci TikTok bi. Bon, nekk leen si jàmm, Yàlla Yàlla fay yiw. Ak Cheikhul Khadim. Allez, bye, maa ngi si suuf, wàcce leen ma. Bu di leen ma, ma wàcc ci suuf.
Waaw.
Waaw, kii lu muy
Non, Yàlla du nit. Yàlla, barki yonante bi, Yàlla du nit. Yàlla ngeen di foowee. Yàlla ne nii laa tracé wee, yéen ngeen ne Yàlla warul tracé noonu quoi. Yéen yéenay dogal. Naaru nag am na lu la bett démb, dama la lancé message, mais daa mel ni comprendre sama message bi démb bi. Tey gàcce bi la dal tey jii, fan nga koy waxee? Tey nga génn foog ne li nga daan am chaque jour loolu ngay amaat. Nga jàkkaarloo nit ñi foog ne te dañuy foo ak yow, dañuy kekkantoo ak yow, ah, nga foog ne daal ñu dañoo nekk ci sa bêtise yooyu noonu. Fii ñu taluñu la, taluñu la. Te balaa ngaa xam ne taluñu la, nañu màggal ba ñu ne 2 jours jàll na, màggal gi jeex na, ñépp dalu nañ. Bu boobaa beneen guerre la ñuy ubbi. Muy lan? Gagne Siri libre na, mais kii dugal foofu Gagne Siri, ki ko sosal, ki ko fenal, ki ko waxal wax yu rëy yooyu, kooku la ñuy xëcc ba mu ñëw, yoon def si moom li mu war a def si moom. Nag dafa war a tëdd, dafa fen, def sa njombe, def fi say affaire ba tëju doomu jàmbur, yow nga bëgg a dund sa óolala, loolu mënul nekk. Kon xamal ne après màggal si yow la ñuy jublu si. Màggal lépp jot, mais après màggal suñu mission si yow lay doon. Comme niñ ko daan defee rek, 24 heures sur 24 la ñuy tegaat affaire yi, enchaîné ko, di fanaan sa kaw, di yenu sa kaw, di guddee sa kaw. Yow comprendre sax wala gàcce. Xale bu jigéen boobu noonu mu bokkal daayira xaw ma, nee na heure bii nii ñoom ñaar ñoo daan bokk di solu, di dem joxe ji lekk ji, lu dëgg nekk si liggéey bi. Mu ne waaye déwén incha allah, kooku bi muy wax sax xamul li mu wax. Yàlla ne ko du doon déwén incha allah de. Gagne Siri day dem màggali comme ni mu ko daan defee. Gagne Siri dina dem defar si ñam bi, defar si lekk bi, defar si naan bi, jox ko nit yi ñu lekk, ñu naan, ah, ñu bégal seen bopp. Yàlla doo, ma ne ko naaru doo Yàlla, doo yonante, doo xut mu xasaan, xaw ma nuñ koy waxee, sama olof bi leerul, xaw ma nuñ koy waxee, mais.
Waaw, neex na xubbu xasaan.
Du samaan ay ay réer.
Ba sonn naa la.
En tout cas daal li ma bëgg a wax daal mooy naaru, Yàlla du nit de, barki yonante bi, Yàlla du nit. Te lu dul Yàlla pinton la, déggoo ma de. Yàlla rek jara gëm, Yàlla rek a jara jël sa loxo tàllal ko ko, ñaan ko mu fajal la say soxla. Ay yow Mbayang, yaa ngi ma yàqal sama conférence de presse bi. Ana journaliste yi fa la nekk?
Leen kaay leen tàllal ma micro bi, dama bëgg a wax. Waa Mbayang, xaaral ma terminer, après nga ñëw. Kaay leen tàllal ma micro bi, dama bëgg a wax. Naaru, sa xol mi ngi tàng, yaa ngi mer. Ñun dañoo kontaan instant yi, dañoo bég, dañoo xoolal, dañoo kontaan naaru bay tuur ay xéwal barki yonante bi. Instant yi suñu xol dafa sedd ni glace. Instant yi glace sax suñu xol yi ko gën a sedd billaahi. Nag xamoon nañ ne combat bi lu mu metti metti dinañ si génnee lii. Ñun xamoon nañ loolu parce que si yoonu dëgg lañ nekkoon. Ñun foowuñu woon, bu doon ay foo, bu doon ay caaxaan, kenn du si yàq ay nalawam ak nalaw bu mu neexee. Nit yi dañuy laaj ba suba teel ñu xëy dem sangu dem liggéey ji. Bu ñu wàccee noppaleeku tuuti enchaîné waat. Yow ci sa bopp yaa doon wax ne ñii kay la ñuy nalaw, dañuy nalaw de, dañuy noppaleeku de, mais suñu lépp si lii lañ ko tegoon. Nag xam nañ ne kii deful dara, kii li ñu koy toppee dara du si dëgg. Moo taxoon ñu jug taxawu ko ak ni ngeen jël Rox néewalee ko. Gis naa nag essayé ngeen def lu nekk pour jaxase maax Rox, mais mënoo leen ma jaxase Rox. Rox boo leen ma gisul ak moom si kaw sax, maax moom ñu ngi déggante si suuf. Du ma yeewu suba teel te maax moom déggantewuñu. Bu ma tëbalee benn jour, lendemain bi daf may moo yëkkati téléphone am woo ma ne ma gisuma la, seenu ma la, lan moo xew, yaa ngi si jàmm? Xam nga ne kooku yëg na ma. Yéen yéen a foog ne nit ki yëgu ma, mais nit ki yëg na ma. Nag nit ki mi ngi, maa ngi dégganteex moom si suuf, maa ngi waxanteex moom si suuf loo xam ne duma ko wax si kaw. Ah, lu avancé si dossier bi woo na ma téléphone wax ma ko, nëbbu ma dara, lépp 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 lépp, ba ni may waxee ak moom sànq lépp, nëbbu ma si dara. Kon nag yéen seytaane yi, noppal leen seen bopp te ngeen génn si li ngeen nekk, te ngeen xam ne fii jàmm rek, jàmm jàmm kese moo fii mës a am. Te lii nag Roxu, du ma ne xaw ma nuñ koy waxatee si olof, mais xamal ne Yàlla taxawu na la. Comme dañoo taxawoon ne carrément amoo wéeruwaay, Sénégalais ñëpp a génn taxaw ne ñàkkoo wéeruwaay, amatoo papa, amatoo yaay, mais am nga wéeruwaay. Nag ñun ñi say mbokk lañ, am na ñu la fi mot yaay, am na ñu la fi mot papa, te ñëpp sa dañ la jàppee comme doom bu ñu jur. Déggoo ma de, nit yi ñoo la jël bëggal leen sa sama olof bi sax muñ may réer. Nit yi ñoo la bëggal seen bopp. Defoo fi dara lu extraordinaire lu war a tax nit yi di la topp comme ñoom nuñ koy waxee apprenti jéeg xaw ma apprenti xaw ma lan. Loolu Yàlla moo koy def, Yàlla mooy def nga gis nit nga bëggal ko sa bopp, nga koy topp rek te Yàlla tax. Yéen bu dee xamoo leen loolu, loolu existé na, du mystique, du wax ju neex, du dara. Nit yaa koy gisal sa bopp, nga bëgg ko, nga topp ko parce que danga koo bëgg, du dëgg. Te nag Rox nit ku baax la de, billaahi. Man gaaw ma si di seedal nit dara, mais gis nga Aïssatou mu ko présenté, maak moom am na fu ñu jot a jaar, te Aïssatou moo ma ko présenté, te Aïssatou balaa moo dem daf ma bàyyi si loxo Rox, barki yonante bi, ne ko Rox jàppal ma Rimouche mii nii comme ni nga ma jàppee woon, comme ni nga daan di waxi ak man, del waxee moom noonu. Billaahi, heure bu xëyee maak moom ñuy déggante, bu nekkee si liggéeykaay dinañ wax téléphone ne ma may ma may ma gaaw, bu ma wàccee rek naa la woo. Ah, bu nekkee si ñoom lukaa yooyu di leen defaral lekk, ne ma Rimouche may ma tuuti rek naa la woo. Ah, bu paree woo ma, bu ma kiiwee ne ma bàyyi lay déranger de, waaye kii bee ko lii rek yaa ma gën a xam, dañuy wax. Kon nag man Yàlla laa lay bàyyal, Yàlla mi nga xam ne lépp moom la. Lii ñun duñ ko jëlee comme xaw ma defet, xaw ma nan laa ko war a mën a tuddee, parce que mission la woon. Gagne Siri ala kuli ali, Yàlla moo dogaloon ne il faut mu dugg 3 mois prison. Déggoo ma de, soit si place am lañ ko naroon fekk jaax beneen beneen histoire, ñu jëlee ko foofu yóbbu ko, soit si lii Yàlla jaaralee ko fii yóbbu ko. Tëdd na li mu war a tëdd, génn na, mais combat bi jeexagul. Naaru, yow laay waxal, préparé wul, parce que après màggal ñu ngi ci sa kaw te duñ la wàcc. Ma bàyyi keneen jël kàddu bi.
Maaleykum. Maa ngi leen di ziyaara.
Salaam wa rahmatulah Mbayang.
Di kontaan bu baax. Man bi ma gisee alhamdulilah gagné libre, Yàlla seede na ni li ma yëg sama xol kawe na lool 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 lool, ndax kontaan, ndaxte Yàlla suñu borom moom du dana def lu metti waaye du def lu gënul. Te ko comme Yàlla suturaal na ko ba ànd na ak ngoram, dignitéem, liggéeyu ndeyam ak ay waajuram wallu ko ba Yàlla woyofal lépp tey. Di félicité bu baax nag suñu Rox national, international sax laay wax, ak yéen ñi ñépp jàppale jàppoon ci combat bi, te xam ne ndam li ndamu ñépp la. Wallahi même ñi bokkul ci biir panel bi sax di bégee Rox tey am nañ contentement boo xamante ne mën nañ ne am na commencement waaye amul fu mu yem. Man de wallahi xamuma Gagne Siri, mais li ma yëg ci content mën naa ne sama xol gëj na seddee noonu, ndax bi ma gisee libre bi ma dégg ci moom. Di ko ñaanal jàmm Yàlla, Yàlla na wàcc ci moom barke Seydina Mohamed. Loolu laa ne woon mbégte bi foog ma war ne ko partagé ko ak yéen, ndax man moom wax ju bëri laa mënewul. Loolu moo tax maa ngi ci suuf di déglu live bi, di leen ñaanal yéen ñëpp, di ñaanal Gagne Siri, di ñaanal Roxo ak ñëpp. Yal na Yàlla dolli leen jàmm barke alxuraanu karim.
Maaleykum. Maa ngi leen di ziar.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Ziar naa leen bu baax. Di bokk ak yéen mbégte bi nag, parce que depuis ngeen commencé combat bi ñun ak yéen la woon. Di leen sant, di leen gërëm, di remercier ñëpp. Man moom dama bëgg Rimouche Bambey et Rimouche l'autre ak kii Rox. Xam nga bëgg a wax naaru rek ne moom fi mu dugg sax xamu ko, parce que nag ci séeréer la dugg nag. Séeréer yi kenn du leen laalee noonu génnee noonu. Waaw, dina fay daal, pour wax la dëgg rek dina fay incha allahu rabbi. Waa Caajaay takku nañ, waa Diofior takku nañ, te dañ daan xëy chaque jour di ñaanal Gagne Siri, di ko ñaanal nag génnam bi yal na ci am ndam ci barke Seydina Muhammad. Man moom dama daan xëy rek di ñaan ci barke Xalifa Ababacar Sy mu génn ak jàmm ak salaam. Gis nga ko tey jii mu génn, démb la woon guddi àjjuma, tey la àjjuma. Kon nag dara du hasard vraiment. Donc ñu ngi koy ñaanal mu nekk lu gën ci moom ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal Rimouche, Rox, ñoom mami, ñoom ñëpp daal vraiment ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp a jàpp ci combat bi. Ñun bokkuñ ci panel bi, mais chaque jour man dama daan wër rek, waa ni ñii taaluñu, ñii nangam. Xam nga affaire bi dafa touché ñëpp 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 ñëpp, kon nga xam ne du hasard. Donc di leen remercier ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Merci beaucoup à vous. Donc ku ma mën a wàcce na ma wàcce, s'il te plaît.
Maaleykum.
Maaleykum salaam, sama doom ji, nuyu naa la, naka ba?
Namu naa la démb ba léegi maa ngi lay wër si panel yi. Am naa panel bu ma yéeg démb, xaw ma di yaa ngi xaw ma nan ma fekk fa kër violé, ma naan ana sama yaay, 72 heures doo bàyyi sama yaay, ñu naan sa yaay nekk fi. Man leen man sama yaay démb ba léegi maa ngi koy wër. Yaay, xanaa ndam lii nga xamoon. Yaay, tey dañoo am victoire nationale, tey xol yëpp a sedd. Man depuis midi bi ma déggee Rox di live, sama xol bi dafa mel ni loo xam ne mun ma ko expliquer, waaye nii rek la mënoon a demee. Gagne Siri Fall doonuñu ko woon génne fajar, duñ ko génne timis, duñ ko génne gee, bëccëgu ndar kàmm lañ ko génne, naaj bi tàng jër. Waaye nag manqué nag, wax dëgg Yàlla nag yaay, man dafa am benn affaire bu ma jaaxal. Mais yow bu fekkente ne dangaa tëj lu nit ba ñu libéré nit ki, moo yaay, ana say avocat? Say avocat mënuñu la wax ne yow kat xale bi nga fenaloon génne nañ ko ci sa ay duul. Waa léegi say avocat duñu la informer, mais ay waay taal sa live naa waaye moom de si mbedd bi laa ko yëgee. Manqué nga de nit ñett la combat continue de pour xeex bi nii. Da nga yaakaar ne Gagne Siri génne na day jeex. Ñun ñoo ngi nii pokoleeru nekk Sénégal, nëbbantuwuñu, yoruñu faux compte. Gagne Siri xamoon nga ni bëccëg ndar kàmm lay génne.
Salaamaaleykum, ziar naa leen.
Xajamul xam nañ ko. Yàlla na ko Yàlla jig ci barke dara jëy Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Yàlla na ko ndam li jig, Yàlla na génn fu mu nekk bañ a dugg. Maa ngi dégg ñu naan ay liberté provisoire ngeen di jubilé. Bu fekkonte ne dañ ne ko demal nga añi ji sa kër sax tey ci àjjuma ji nga dellu si waat, neex na. Wasalaam yaay, ba si kanam.
Doom ji, ba ci kanam kon. Boo ñëwal.
Oh ngo.
Ci loolu leen nekk Pël Torodo, les deux Rimous.
Ça va, ça va,
Nuyu naa leen.
Noo def?
Tey ñëpp a kontaan, tey ñëpp a bég. Man sama téléphone baa ngi sonné, sama copine di ma woo. Ñëpp a kontaan, ñëpp a bég, ñëpp seen xol sedd, parce que xoolal, Lii lañ doon ñaan Yàlla mu màggali, mu dem màggali, parce que dafa yàggal liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu ne. Moo tax ñun ñëpp ñu takk leeru, takk suñu ay ndigg. Ah te na danga wax dara, xam nga pokaleeru takk suñu ay ndigg xeexal ko. Kon tey am nañu ndam, dañuy sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabil alamin. Su nekkul woon, su génnul woon pour màggali, yow téye sa micro, su nekkul woon génn na pour màggali, ça veut dire que Gagne Siri liggéeyul dara Serigne Touba. Ça veut dire que liggéeyul dara Serigne Touba. Pourtant greffier yi grève nañ fi, ku nekk tëj nañ fi, ñii grève nañ fi ay mois, waaye màggal bi mu génnee ñu xam ni màggal gi da koo ñor, daf ci daan laxasaayu, daf daan takk ndigam et libéré nañ ko et elle est libre. Léegi nag ngeen ne kenn du jubilé, ngeen ne kenn du wax, ah dañuy takk junjuñ yi, ay xoolal, dañuy kontaan, dañuy jubilé, dañuy bëgg. Naaj baa ngi tàng jër fii pare, ñoo ngi kontaan, ñoo ngi fël, ñoo ngi fëlaale, ñoo ngi sant Yàlla, taxte bu nekkoon génnul dinañ triste. Man bi màggal bi jubsee, saa yu ma tiimee lekk bu neex duma ko mën a enjoy, dama koy xalaat, damay ñaan. Kon Yàlla dégg na suñu ñaan, dañuy sant Yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Xaw ma li na nekk liberté keccax, mais man damaa mësul gis ku ñu tuumaal tëj ko mandat de dépôt. Ñañu mandat de dépôt ñu ngi ci biir kaso bi de, ñi ñu mandat de dépôt, kilifa yi ñu mandat de dépôt ñu ngi ci biir kaso bi di xaar seen procès. Lii nag procès amul ñu gënal, ça veut dire que dañoo juum ba xalangu. Kuy dagg daggal, kuy dagg yóbbul. Fii kenn ragalu fi. Man awma lu ma leen di ker, ragalu ma leen, tiitu ma leen, du lu ci saaya du ci baatin. Foo leen kupp ma dagg, maa leen gën a pare démb ak tey. Loolu mooy première chose. Beneen bi, bañ naa ko ba damaa jël sama profil def ci gañaa, xaw ma gajaan yi dadaan yi de, mais injustice laa dul nangu tey, duma ko nangu suba. Xar yi di dox ci mbedd yi sax xam nañ ni seen wax ji yenul maanaa. Tey nga wax vert, suba nga jaune, suba couleur yëpp wër ngeen ko: vert, jaune, rouge, bleu, blanc, marron, rouge, noir. Eh dama ne xolal procureur yeeg juge yi ñu ngi doon seetaan TikTok de. Xale yi takku ba dëgër, am temps. Rimus du nelaw, xaw ma bëccëg lay nelaw, xaw ma 5 heures. Rimus yi duñu nelaw. Xale yi ñëpp taxaw, ñëpp takk seen ndigg. Injustice, dama ne bu ñuy màggal tey, injustice ba ñu defoon Maam Bamba moo tax ñuy màggal. Injustice musul am dëgg. Ngeen ne kenn du wax, yéene ñan ba kenn du wax, yéene ñan ba kenn du jubilé, yéene ñan ba kenn du kontaan, yéene ñan ba kenn du ne alhamdulilahi rabbil alamin, gone gi day dem Touba. Yéene kan?
Dëgg Yàlla.
Dañuy xolal, dañuy takk junjun yi, xolal laxasaayu mu takk njëlam dem Touba, dem màggali. Gis nga ñun bu ñu toogoon fii ñu bàyyi ko ci prison bi ba màggal gi passé, lu ñu defati duñu saf. Waaye comme màggal gi jubsi na, tey mooy vendredi, màggal gi di mercredi, ñu bàyyi ko pour mu mën a préparer wu. Ma ne faaw ñu ne alhamdulilah, faaw ñu ne xeexexe, faaw ñu reetaan, faaw ñu kekku, faaw ñu kekk, dañuy kekk nag fii ba suba. Léegi nag bu fekkoon yéen da ngeen a moomoon prison, wala ngeen moomoon tribunal, wala ngeen moomoon juge, bu doon da ngeen a moomoon section de recherche ak brigade de recherche, moomatoo leen ko. Affaire bi jóge na ci seen loxo, mënatoo leen menacer kenn fii. Ba ngeen di menacer sax dañoo taxaw takk taxaw pare. Kon nag xolal bu génnee tey, xolal dañuy gën a taxaw. Léegi nag cas bi ci des beneen bi mooy man soo ma dugalee fenn te waruma faa dugg, da ngay dem remplacer ma sama place. Loolu boo leen ko bañee dëgg da ngeen di xaru. Man boo ma accusé à tort, ma dugg kaso 3 mois, 3 months, ah 30 fan ba muy ñetti yoon, ah madame di nga ñam, te booy ñam di nga ñam lu ëpp li ma ñam. Léegi ngeen ne kenn du ko wax. Dañuy kekku, dañuy jubilé, dañuy kontaan, parce que xoolal lu tax non gañ dina snap ca jumaa ja wane ne maa ngi Tuubaa. Xale bu réglé bi, xale bu yaru bi, xale bi nga xam ne danaan xëy di dem di liggéeyi. Fii ay wee 10 dërëm xam numéro nit, turu nit ak dem porte, loolu jeex na. Gis nga boo porté plainte nit ba ñu génne ko parce que yow ay duul nga def, dangaa fen. Koo porté te plainte duñ la faale. Te fi mu ne nii xolal plainte yi demee na beneen côté de, dañuy am jàmm, dañuy am salaam, dañuy jubilé. Loolu mënoo leen ci dara. Tey dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy daan suñu mbégte, mënoo leen fexe ba duñ ko wane, dañ koy wane tey ba suba. Menaces yi dafa jeex. Ñuy remercier tonton Papis, ñu koy remercier, ñuy remercier Gambien yépp nga xamante ne ñoo ngi woon ci xeex bi, les deux Rimus, Leyti, Abdou, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn.
Jiji, Jiji bu ko fàtte.
Waaw, Jiji, ñëpp ñu ngi remercier ñëpp, ñu ngi remercier ñëpp, ñu ngi kontaan, ñëpp am mbégte. Xolal Journée nationale, journée internationale, dañoo kontaan, dañoo kontaan. Xoolal, ñëpp a bég, amul ku bégul tey, parce que dafa metti tooñ nit, sosal ko, dugal ko. La ma doon wax laay wax tey, laa koy waxaat. Xam nga lu tax ma koy waxaat tey? Mooy ñeenti nit ñoo ma agressé, kenn laa xàmmee, dafa takk masque te dafa am ay rasta. Gone gi ñëw amul rasta, yow xàmmee woo kenn ku dul ko takk masque. Nga dem ba ci biir nga ne non, Rox moo ñëw agressé ma. Nga ne foog ne man ba ma gisee Rox def vidéo toog naan lii bu amul moor dina am blessé, laa xam ni gañaa dina génn, te gañaa génn. Xale yi, gàcce ngaalaama yéen, gàcce ngaalaama yéen. Man dama leen fan les Rimous, yéen ñii ñëpp, les poltoro de les Rox, ñi patriote ñëpp laa fan. Xam nga lu tax? Parce que da ngeen a jàpp, bàyyiwoo leen takku, ngeen ne par la force lii du fi amee injuste. Crier le plus fort, crier au plus fort pour jàmm am, pour kii ñëwaat biir këram. Alhamdulilah, ñëw na. Ngeen ne duñu wax et ubbi leen micro yi, dañuy wax nag, dañuy wax de, dañuy wax ba teppeeku ba xam kan moo ci mën dara. Fii kenn ragalu fi dëgg. Waaw, Yàlla ci boppam mu bëgg dëgg. Kon bu dëgg taxawee, duul taxaw, loo mënti mel ak loo ma mën la mënti xam, dama lay teg fee dem topp dëgg, parce que dëgg bu may deewee sama loxo bi lay tam ay fenn kase taal seen di doo bëgg a ñëw sonal nit ñi, bëgg a ñëw fatt nit ñi. May wax, may wax, ñu naan daf maa mentionné. Yow tudd ma nga xool, maa la gën a yegg. Man bu ma lay ñuus, jinne yeeg ñëpp a lay ñuusaale. Aw ma lu may ragal. Mention spéciale à yéen. Waaw, spéciale à yéen. Am ngeen ndam. Ndam bi mooy procureur bu xëyee di leen seetaan, seen ay doom di leen seetaan guddi, seen ay jabar di leen seetaan guddi, seen ay gel di leen seetaan.
Teewul ne daa baali jéggale. Kon rax jéem a raxas seen àdduna te xam ne lii virtuel rek la, yàgg yàgg day jeex. Sarax booy saraxe na sa xol rafet ba pare. Nit mën nay saraxe fekk ne li muy saraxe du egg, parce que lu tax xol baa setul. Nit mooy xol, mooy nit. Boo raxasee sa xol, lépp loo def suñu boroom dala si jàppale. Mais yow mënoon dangay def lu baax ba pare te sa xol rafetul. Donc yéen ñooñu waa ASC maye paasu màggal, loolu ngeen maye paas, jéem leen koo jox ay sëriñ ñu ñaanal leen ñu raxas seen xol yi. Maa ngi jéggal.
Ma chérie, merci. Nuyu naa leen. Ah, tey moom nag wax dëgg ne Yàlla, wax nañu xol sedd na. Rimus Bambey, yow nuyu naa leen. Rimus, billaay, liñ naan ku lim juum.
Bu sang bi sama waa ji, fay naa la, yaa ngi ci jàmm.
Borom parc a, nuyu naa la.
Tey moom kontaan nga de, tey kontaan.
Mais tey damaa kontaan, tey suba léegi mënumaa yéeg. Mais il faut que ma yéeg instant bii nii, ndax wax dëgg ne Yàlla ñun ñëpp suñu xol dafa sedd. Gërëm nañu ñëpp, ku lim juum, ñëpp a ci sonn, kenn nelawul, wax dëgg neex Yàlla. Te lii dafa bette, ndax kenn xaarul ko, man xaaruma ko woon, wax dëgg neex Yàlla. Bon, comme tey jii nii daal nga xëy suba teel rek ñu ne la diw def na nii, xam nga, xol sedd na, kontaan naa billaay. Tey mënuma wax parce que damaa émotive, wax dëgg neex Yàlla. Li ma naan j'ai connu de très belles personnes, wax dëgg neex Yàlla, loolu rek moo ma xaw a gën a touché, parce que on a créé une famille yoo xamante ne ñun ñii kenn mënut a kenn mësut a gis sa bopp sa moroom, mais ñu ngi bëggante ba xam nga suñu xol yépp sedd, ñu kontaan, ah, ñu xamante loo xamante ne virtuellement mais positivement. Maa ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Xaamatu tout sama micro parce que tey moom sama xol dafa sedd.
Asalaamaaleykum, na ngeen def ba ngeen ci jàmm? Tey moom dañoo kontaan moom. Benn rek lenn rek laay wax, naaru yaa ngi ñuy dégg, bul mës a fàtte ne ñun fàtte nañ la, mus duñ la mës a fàtte ak suñu àq bi nga am. Duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, xamuñu lu ñuy def.
Supu kànja buri mus bàyyil tooñ. It's Dado, merci beaucoup ma chérie.
Ay waay, ay Aysatu, baal ma, dañ maa woo téléphone, sama téléphone bee tax di dañ maa woo de ma wàcc. Ma ne ko ci dañ maa woo de ma wàcc.
Oh, Aïssatou dem na, xam naa léegi mu ñëwaat.
Sang bi, maa ngi leen nuyu bu sang bi. Ah, xanaa kay tubaarikàlla rek nag, ah, di leen remercier.
Roro naka gañaa.
Tubaarikàlla, di leen remercier, di leen wax ne leen.
Billaay kontaan nañu de, bàkki Seydina.
Yëf yi fi mu toll mu ngi ko tourné ci di ma saboté ak naan basin ak nangam. Ndeysaan, billaay dama koo yërëm rek, obsédé la di la wax rek naaru ne la naanal ndox. Ah, soxna see ngi noonu, naanal ndox, suul ker du ko teree feeñ. Nii ma mel nii, Yàlla nii la ma def. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon rek ma di la wax ne la naanal ndox. Te man moom wax dëgg Yàlla ak yonent bi, soxna si, ah, man moom jala toomaa yàqalati samay wax. Yaa ngi dégg? Yaa fi toogoon, yaa tulli, yaa mbalax, yaa def sa lépp. Léegi tey nga toog rox lii ak rox laa, loolu amatul sens, amatul sens, ma chérie Nafissatou Fall. Di la wax ne la concentré wul ci sa vie, concentré wu ci say doom, concentré wu ci sa sëy boobu, te man nga bàyyi ma. Man boo ma toppee da ngay sànku de. Ah, li ma mën mënoo ko, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Luqati sa kër, nekk ci sa bopp, dem say vacances. Bu dee da ngay lijjanti sa jëkkër jéem laa yóbbu nga dem Europe, au moins nga concentré wu ci sa vie te nga bàyyi rox ak fameem ak samay doom. Samay doom lu ñu sànni ci douche bi sax moo gën, parce que tubaarikàlla samay doom, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, fi lañ juddoo, ay républicain lañ Deutschland. Kon xale yooyu dalay leer ne dootuñu torox ba keroog ñuy dee. Man sax bu ma amul lu ma leen yoree dinañ leen jël. Waa kon nag moytul borom ndey ju liggéey nga di ko fexeel. En tout cas di remercier ñëpp, di leen wax ne leen fii nii may waxe ak yéen nii, Gagne Sali Fall libre na, mu ngi toog tubaarikàlla di lekk ceebu jën bu am bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay, di kaf di ree, ñu koy njaral. Waaw, ba pare nag génn nag, macha Allah, naayi la ko ci bii peeru naayi rafet be. Di leen wax ne leen màggalu 2025 gi, ah, Gagne Siri Fall day dem màggal, dëgg Yàlla yonent bi. Ah, léegi nag la ngay def ak la ca war a am ak du wuy feebar, te nag feebar bi ngeen koy wax, arrêté leen ko. Billaahi wallaahi wal kitaabi ak Yàlla bu ma yeewu suba lu wokkul dërëm wokkul Gagne Siri. Gagne Siri amewul bopp buy metti, amewul bañ, feebarul de. Lii moom dama bëgg mu leer pour ngeen xam ko, bu leen indi ay argument di fenal xale bi. Kii feebarul, dara dalu ko, mu ngi en bonne santé, amul métitu bëñ, amul métitu bopp.
Rox nga May ma loolu.
dara dalu.
Yow fee fii nu mu tuddati sax, prison ba, man maa ngi dër sax ba xaw ma li may wax. Prison ba ku feebar bala la booy feebar bay direeku sax, boo defee dara dañ la fay téye. Nga ne ma lan feebar boo ne la boo feebaroon bay bëgg a dee.
Barke salaatul fatiha Chéri, may ma ma eggale lii développé.
Waaw, yeggaleel, merci.
Barke alxuraanu karim laa la waxte ak Yàlla bu ma yeewu suba. Bu dee feebar na, Yàlla bu ma yeewu suba. Feebarul, lu wokkul dërëm wokku ko, kenn bàyyiwu ko ci ay kii. Feebarul, dara dalu ko. Yéen ñi naan ma noppil, ku ma ko waxati ci ma bu ma kenn ma noppil, waaye yéen du ngeen ma bàyyi. Man su ma noppee du ma gor. Lan moo tax may noppi? Dinaa toog fii ñii di taal live, di fanaan ci live di nelaw ba bët set. Kii génn, Yàlla def mu am liberté, ngeen ne noppil. Lan moo tax may noppi? Du ma noppi, damay wax ba dugg boîte vocale.
Ñu ko yàq, voilà.
Te kenn duñu yàqal suñu mbégte mi. Tubaarikàlla, wax dëgg Yàlla.
Instant yi taluñu la sax, sa tur sax kon.
Taluñu la, kenn talu la.
Génn si gémminu kenn, taluñu la.
Waaw.
May ñu rek ñu feete.
Ñun Taluñu la.
Ba après màggal, après màggal.
Dëgg la. Ba après màggal. Fi mu toll nii kenn talu la. Man moom close naa say wax, close say débat, wax dëgg Yàlla, ndax level bi dafa yéeg, tubaarikàlla. Level bi dafa yéeg te du benn la nga bëggoon amut. Xam nga ne lii gàcce la, tëj lu nit ba mu neex la, ñey ñëw di la jàppale te amoo dara loo teg ci seen loxo. Wutal dara nga teg ko ci seen loxo. Ay lii yoon da koy soxla ak dinaa enregistré tey. TikTok bi moomoo ko fii, nit ñi dañuy wax, yoon amul sa jot. Sénégal dëkku justice la, justice yi ña fa nekk ay meilleur a fa nekk. Boo nekkoon ci dëgg wala ñu am luñ koy toppee, li nga teg ci kaw booy bi dafa diis de. Est-ce que xam nga li nga teg nii ci kawam mooy ñooñ nga xam da ngay tëdd ay 5 ans ñu doog a ubbi sa dossier? Loolu nga teg ci kaw gañaa, ay viol ak ay tentative de meurtre yu diis yooyu moom nga teg ci kawam. Normalement maa rek tey jii waroon na toog ba ay 5 ans, 6 ans ñu doog a ubbi dossier, mais Yàllaa la ëpp doole, Yàllaa la ëpp doole. Kii jërim la, amul yaay, amul papa. Yow xamoon nga ne kii balaa sama ñaanu yaay gi day génn, waay kii ca prison ba la nekk di organiser sama ñaanu yaay gi bokk te dara xewul.
Ca prison ba la nekk naan ñaan gi nii la ak nii ak nii ak nii, nan lañ koy defee. Fa mu nekk la nekk di organiser ñaanu yaayam bu gaañu. Nga ni kii yow kii jour bi nga koy duulal, jour bi nga koy duulal nga di ko sosal, jour boobu ndeysaan mu ngi fóot ay yéreem le 18 novembre bi. Ça tombe bien même. Jour bi nga koy duulal noonu nga di ko sosal boobu suñu kër sax amoon ba pare sax dafa am sax nag ay seede, parce que jour ba mu koy fenal noonu di ko sosal, xale bi moo togg añ fóot ay yéreem, altine la tombeel. Xool leen le 19, le 18 novembre ban jour la tombeel? Lundi la tombeel. Te xale bi lundi du liggéey, du génn kër gi lundi. Lundi day fóot ay yéreem, defar ménage am, togg añam. Moo togg añ, moo togg reer. Parce que amoon na élection bu amoon ci la kii bi ba pare, ñun dañoo amoon sax dëj le 16, moo tax jour boobu kenn fàttew ko, parce que dañ cee amoon dëj Pikine. Waa Pikine a ngi dégg, parce que waa Pikine Ibou Samb ñëpp ñëpp xam nañ ko. Maam Ndiaye sax war naa yëg dëj boobu ak nit ñi. Xale bu góor bu dee woon deegu gaaw mooy moo nekk Ibou Samb pour yéen ñi dëkk Pikine, le 16 novembre la gaañu. Fatma dem ca dëj ba, Gañ Siri moo fa des. Le 16 génnul kër gi, le 17 génnul kër gi, le 18 génnul kër gi. Kon nag tubaarikàlla, ñun daal kontaan nañ. Sama xol baa ngi mel ni xolu yaay tubaarikàlla El Hadj Diouf. Di leen sant nag yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla yonent bi, comme fii nii fi lañ ko tooge woon boobu ba tey, amul benn jour boo xamante ni tëbal ngeen ko. Chaque jour, chaque jour yéen a ngi taal, yéen a ngi di ko. Moom man maa nekk problème am, comme ni ma gisee nii tubaarikàlla, nit ñi bëgg ma, nit ñi di ma teral, moom problème am loolu la. Te nag ma di la wax ne la jamono ji, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ah wax dëgg Yàlla, teral bi ay or da cee bokk ak ay SKG ak ay terrain ak lépp. Kon teeg maa def ni ma Yàlla def rek, nga toog nga noppalu te xam ne li ma la rawee dafa bari, du dëgg. Nga nangu ndogal te nga concentré wu nag ci sa bopp. Dama lay jox rek conseil, ndax man moom wax dëgg Yàlla say wax moom dootuma ko waxati ci àdduna. Yéen ñëpp laa jël classé leen, tege leen nale, yow ak Ouzin Kayta Bambara ak tubaari kàlla ak yéen ñëpp, forox sërëg yéen ak ñëpp ak 130 kilos, yéen ñëpp laa jël roñ leen ba ngeen nekk ci mbuus, ma takk leen tege leen nale. Wax dëgg Yàlla dootuma waxati seeni wax, sama yoon nekkul ci yéen, ñuqali rek mu jëm ca kaw. Waaye nag lii moom mënu woon a ñàkk, kon maa ngi ñëw tëj, du noonu. Waaw, ma tëj tuuti bañ a diaboliser débat bi, dëgg neexul.
Nuyuwaat naa leen.
Ah, déggal la.
Rox fay nañ la, yaa ngi ci jàmm, waaye diaboliser débat bi ba mu neex la tey lu waay
wala def diaboliser débat bi. Saa yi moom ñëpp a bég.
Lan cagnotte bi? Cagnotte bi man duma ko bañ de.
Indisposé ko.
Bañuma cagnotte bi pour teral gañaa, loolu kay laa wax, duma ko bañ.
Koy teral, faaw ñu teral ko, waaye nag.
Bañuma loolu.
Bay go moom di gëmloo nit ñi ne gañaa daa feebar. Rox, est-ce que doo ko may leer gi gañaa jëlee fee tuuti rek?
Sama bakkanu ñaari doom yi, bu dee gañaa feebar na, Yàlla bu ma fekkee sama njariñu doom.
Yow Rox, loolu ñeneen ñi la koy wax.
Loolu jarul sax nga siy waat.
Leer bu rëy gi gañaa jëlee.
Loolu jarul Nga siy waat.
moo feebar?
Ay Jarul sax nga siy waat.
Kii feebarul de.
Moo
Moo feebar jàmm. Yow na ko ñaanal jàmm.
Leer gi gañaa jëlee foofu. Man
Ñaanal ko kii jële fa leer de, jële fa jongama, gën a jàng alxuraan, gën a
ak jongama. Ah, boo ko xoolee xam ne kii dafa doon jaamu Yàlla de.
Feebarul de, kan moo feebar?
Noppalu na bu baax.
Feebarul de, feebar jàmm
Nee na daa demoon bitul xëcaa, xaw ma loo uti woon ci kër xëcaa. Ay yow mii looy dox di wër nit ñi mel ni kuy wër ku la yoreel.
Kan moo dem
kër Xëca encore encore?
Dem na ba palaasu xëcaa.
Xëca man?
Xëcaa couture, xëcaa bu rox. Problème
Yow kii de waa léegi moom dina wër noonu, léegi wër bi dakk, toog leen léegi ngeen noppali ko.
Man de xaw ma loo koy wëree. Lu la xëcaa yore.
Bàyyi ko muy wër. Ah, moo ma jaaxal de.
Ay nag waxal ñi nga ne nag
Sànq de kii amoon ñoo xamante ne dañoo newoon dañoo bëgg offrir cadeau gagnant, je ne sais pas.
Luy loolu man luy ah dinaa ko xañ wërsëgam man kay xañ.
Ah Dañ koo bëgg a defar cadeau de, cadeau la nag, du cagnotte.
Lu leen saf.
Waaw.
Def ko kii mu def ay projet am, ñu def ko live spécial Henri Rimouche. Waaw, live spécial.
Benn problème.
Waaw, cadeau pour gagnant.
Kon wax ko d'accord na, yéen a ko déggandoo. D'accord na, amul benn problème, dinañ xool nuñ koy organiser ak nan lañ koy defee. Ba mu war see mën a dem umra, lu mu bëgg a def mu def ko si. Parce que mérité na ko, dañ ko koo yàqal.
Fii toj na.
Waaw, dañ koy jox cadeau.
Déjà rek fi mu toll nii rek am na rek, macha Allah, ku ko may chambre à coucher importé lal ak armal ak kii.
Loolu neex na.
Dëkk bi billaay, macha Allah. In moom dëgg Yàlla.
Te moo bàyyi en fait li ngeen def ni góor mënu ko en fait, parce que da ngeen a téye boobu ba tey, yéen a ngi téye. Loo leen sonn sonn, da ngeen di wax ba nit ñi xam ne sonn ngeen, mais da ngeen di tenir, macha Allah. Chapeau ñi fi doon fanaan, ñi fi doon yendu, yéen Rimous Bambey, ku lim da ngay juum, ndax boo limee rek da ngay juum, mais Vraiment kontaan nañu, wane ngeen seen wan ngeen yéen ban façon nit ngeen, parce que nit dina commencé dara wóor na ne yow mënoo ko
Dëgg la, boo limee da ngay juum. Am na ku bind fii de, nee na j'ai un terrain à offrir lui. Ah, Yàlla baax na nag.
Cagnotte bi nag nga wax dañ koy organiser, yaa xam ku koy kii, dañuy wut benn numéro mu jox ñu numéro, ku nekk dañ koy defal cagnotte. Defuñu ko pour sarax ko, defuñu ko pour kii ko, dañ koy def pour remonter waat ko moral, mu ñëwaat si mu xam ne kaso du dara, daf ci waroon jaar, jaar na ci. Waaye yow nag bay ko na nga xaar sa bopp, nga naan da ngay wër ji ay xëcaawa, da ngay wër ji nii, lijjanti sa bopp, nga préparé say xartum yu nooy te xam ne da ngay dem.
Waa mais mbaa xool yaa ngi.
Lu muy waree xëcaa nag.
Waaw,
Dem naa, yónnee naa sa buntu kii, aw naa sa buntu boutique. Yow yaay kan? Yow amoo lu la day. Dangaa tiit ba sa jëkkër wala en plein live naan la Alphonse. Yow tiitaloo sa bopp yow. Sa jëkkër naan woo naa Alphonse, woo naa ko. Rek nga coupé live bi. Amoo jom, yaa perte. Balaa may dee ngay wër di pelante. Yaa ñàkk jom. Sa baat bi doomu jàmbur def ko ci loo xam ne tegoo ko ci yoon. Yàlla dala koy won. Yow gisagoo dara. Ñi nga àndal nag xamal ne bëgguñu la. Parce que buñ la bëggoon dinañ la woo ci ruq wax la dëgg. Yow xëccoo dara. Grand bu mètre 500 bi ngay jënd 5 mètres def ko sa grand bu wala ngaan muur sa muur dem police. Jeegu police bi nga doon perte.
Bilaahi jaay cëtëtët lii kay. Maa jo.
Doon aaye ne seen côté bee def la leen saf. Tey ñoo aaye. Ñeewoon naa leen bisa ngi ci bisi dinañ aaye, te bu ñu aaye da ngeen xam ñi ñoo aaye.
Ah.
Ñoo aaye de, doot leen ko defati. Ak Yàlla.
Yow wuyu ma, problème Sénégal soo paree wooma xëca wooma boo paree ma teg la ci ak.
Yow xoolal wax su sa xol sedd problème rek.
Waaw kay, problème dama nga plainte sa plainte, jàpp sa
sa plainte nga toog jàpp sa ñaamu def na ko ba pare, toogal foofu yow.
Xam nga Kheucha ci problème mu caat bi laa ko doon ne ko nag fi muy dem na def ay preuve, mais nga fàttali ko parce que man dafa mel ni lii dama ko xam moom moo tax ma ne ko looy def na ànd ak preuve. Ci problème mu caat bi ma gisee caat laa ko wax ne ko defal attention, parce que man dafa dama ko xalaatoon, kon nay def attention bu baax lu muy ñëw na indi ay preuve am.
Waaw, Alaaji Mansour Ndiaye sama waa ji, yow it nga sonn ci kenn du yow.
Man ak yow dañ ko yëgoon yàgg na, moo tax moo ne pati ci suuf rek noppi.
Ah tamit mu ngi noonu. Dégg naa laa wax muy salteel naan génn rakam ci mbedd mi la koy yëgee. Ma ne ko man tubaarikàlla waa.
Auto école Kër Aram may na Ganciri permis de conduire, day dem te ñu joxal ko permis te du fay ñaar dërëm.
Kër Aram déggal loolu.
Auto école Kër Aram may na Ganciri permis de conduire, dina dem ñu jàngal ko code yi, defal ko lépp, te ko ci taa jox ko permis am mu doxal.
Foofa toj. Samba.
Ah waaw, baaxoon na léegi oto ñëw kon léegi oto
borom nday ju liggéey yéena ko jàmm day dem. Ah dégg naa mu naan kii raqam bi ci mbedd mi la ko yëg, yëfi nag da koo bett de nag ndeysaan, yëfi bett na ko de. Man de xawma lu tax avocat waxu ko ko démb ci guddi wala avant.
Ma ci gën a neex daf koo bett de, affaire yi da koo bett.
Yëfi bett na ko ndeysaan, dégg naa mu naan du dëgg.
Lii mooy ah bin poto ngi noonu.
Loolu Loolu neexul.
Tubaarikàlla ajaratu bin pot.
Yow ñu jàpp yow ñu yow ki nga jàpp, ki nga yóbbu jàppalu ko. Yow sa avocat mënu laa sax wax ni lii moo xew.
Ne la bàyyi nañ ko, yëgu ci de. Ba pare xam nga lu neex.
Mu naan non loolu amul, loolu amagul, loolu amagul. Ak baat bi tey, baat bi dafa changé, dafa mel ni dëmm bu dem.
Xoolal, tey damaa yéeg laay fu Moodu Mbollu, dégg naa mu taal, ma bàyyi ko rek. Ñu naan ma mu ngi wax, man ma bàyyi ko rek, concentré wu waxtaan sama waxtaan. Ma waxtaanee sama waxtaan ba wàcc boobu, dama doon xaar gañaa dem ba tubaarikàlla teg ay yëfam ba pare. Ma ne nag xaaral, xam nga man damaa mature nag ci diggante bi. Xam nga dama doon def lu ma ñëw rek ñëw TikTok réjji réjji, mais nag wax dëgg Yàlla nag dem dañ maa conseillé nag ma mat jël problème bi tege ko nële, waxuma defuma dara. Bu ma yëgee benn information damay toog rek noppi, jàpp sama ñaambur. Léegi moom nag ci laay fi la doon sukkandiku pour mën a xam lu bari, te dem na ba benn instant man tam waxatuma dara. Léegi nag amatul ay nouvelle. Xam nga ñun fii lu ma sa xew, man ak Rimus dañuy ñëw rek juñ noppi toog. Léegi nag looloo tax nag xam naa damaa xaar ba sonn, ñëw ma ci wax, ma toog ba mu neex ma. Moo tax mu foog ne naan ci mbedd mi koo bokkal ndey ak baay, mu naan ci ay mbedd mi la ko yëgee. Kii de pexeem jubut pexeem.
Fay na, demal naa leen fa ñëw ba ñëw, dem naa fa ba ñëw, nee naa ko mère jërëjëf, kontaan nañu.
Mère Thio.
Waaw.
Ah waaye yow Amisco sama waa ji Amisco, kontaan naa de.
Rey coy na ngeen am diine ngoon nag.
Donc xam nga bëri Dem avant lii di am rek dama ma ko wax, ma ne keneen ma ñett ci appel à trois, parce que sëñ Tuubaa nga wax ma ko yor dossier bi.
18 heures.
Waa.
Nga ne ma gañaa, nga ne ma gañaa dina màggali.
Waa.
Nga ne ma diw moo yor dossier bi. Barke Serigne Touba, wax naa ko ci kaw laaj ñoom Dracule, ma ne man rek waxoon na ma ko 3 jours xaw ma 2 jours ci ginnaaw ba ci démb.
Dëgg la.
Ma ne yow keneen bi ñuy wax ci ni appel à trois.
Ak soso tamit, soso le bu maali maram doy sama waaji.
Kon jeex na.
Waaw, moo yow bàyyi.
Dara umpale ci dossier bi nag, dara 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 dara. Ndax dossier bi képp ci wax
Yow kii yow dafa neex.
Lay jaar dépp de, parce que dossier bi yow yaay tëdd dossier bi. Képp ci wax yaa sa xaalis mooy génn, yaay wax, dara ëmb la ci.
Ay ko foofu dafa neex.
Kenn
Waa te du barki démb la dibi toog naan xale baa nga ca fee sonn ba dee, amul sax avocat. Man na ko ah xëy na kon ngelaw lee ko génneeg Yàlla. Kii lu wuyul maam ndeysaan.
Maam
Ndiaye Savon dafa baax.
Yow boo ko baalul, maanaam boo ko baalul ci diffamation bi mu la defar, day tëdd kaso parce que dalaa diffamé, dalaa fenal ne ñëw nga Sénégal te ñëwoo Sénégal, te loolu.
Non, man Sénégal damay Di jéemoo di jéemoo barki Seydina Muhammad, damay ñëw Jolof léegi parce que sama poulailler baa ngay waaj a daan li loolu.
wax. Kon nag wuy ma, boo ñëwee li diffamation bi diffamation bi ko.
Fallou damay ñëw. Li loolu moo Yow dof bi kii damaa mën a tere bañ a ñëw. Yéen kii ci live bi lay yéeg di wut importance. Kii convoqué sax buñ ko defee doom ji lay boor, dañ naan ko sa doom ji tege ko nële nga ñëw nga wax ak nit ñi. Kii fii lay ute importance de. Wax dëgg Yàlla ci xam nga taal ni sa caméra toog nii ci live bi. Yéen bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne naaru mi dina tax man ñu opposé ma aéroport, yéen da ngeen ko gëm. Te kaay ma wax la nag, duul yi ñuy wax noonu di fen, aw ma kenn plainte ku dul moom mii ak jëkkëram. Keneen kon amut kenn ku taxawaat ci àdduna fii naan dama plainte, parce que nit ñi xam nañ ne damay kaf, damay ree.
Du ci kenn nag yi ñuy wax ni naan du wàcc, dara du ci dëgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Kii particulière la, muy may particulière. Te lii tax ñuy opposé nit aéroport, loolu day fekk ku saaga gouvernement wala ku saaga Sonko wala ku saaga kilifa diine wala kaabu critique. Kii di alam daa may alam daa kii man mën na maa tere ba ñu ñëw Sénégal, waaye yow tam nag du ngeen ma bàyyi ak maf.
Dëgg la bilaay, ndaxte yow rek su ñun yow la ñu am, parce que da nga nekk nit ku baax. Tey jii bu fekkoon da nga yor sa plateforme di ci def leneen ak leneen, ñun ñëpp duñ la jubal si. Mais da nga nekk nit ku baax di def lu baax ci réew mi, nga baax nag bëgg ñëpp. Yow amoo sens interdit, yow ñun ñëpp say sœur lañ, xam nga. Kon nag ñun bi ñu téyee sa rakk, ñun ñëpp ci amoon lu ñu metti, ñun ñëpp ci amoon lu ñu metti, xam nga. Kon nag tey suñ ko defee libéré, mu war a màggal gi, màggal gi tax ñu libéré ko, ñun dañuy sant rek.
Dëgg la.
Waaw, te nii dong la mënoon demee, parce que yow nit ku baax nga, nitu nit ñi nga. Rox su jàmm rek ngay am ci réew mi.
Kenn du yow. Billaay.
Jàmm rek ngay am. Suñu rakk ji comme nag dafa génn nag moom, xam naa xam nga day màggali.
Waa.
Waaw, dañ koy jéem a jox paasu màggal rek. Dañ koy jéem a jox paasu màggal rek, ndax xam nga nit a ngi lay tëj. Nit a ngi yéene ci yow kaso te xamul ne kaso bi day gën ci yow. Nit a ngi, parce que kaso du dara, kaso ñëpp jombul kenn. Man mii suba suba jomb ma, mais nit da lay yéene safaan ne nañ ko tëj wala nañ ko yàqal vie wala nañ ko détruire, fekk détruire la, daf lay indi leneen.
Dëgg la.
Lu dëgg. Waaw, léegi nag dañ koy yónnee léegi ndox su yaa may kii, ñu yónnee ko paasu màggalam, mu dem màggal def lu ko saf.
Ah.
Ndax Sëriñ Tuuba woote.
Cey.
Sëriñ Tuuba woote.
Ñaari taalibe yi.
Te yow dangaa doon nitu ñëpp.
Ndeysaan, kontaan naa.
Dangaa doon nitu ñëpp, sa famille ak famille ñëpp benn lañ, parce que tey soo amee lu la neex, ñun ñëppay am lu ñu neex, mais soo amee lu la naqari, ñun ñëppay am lu ñu naqari. Kon nag lii rek lañ doon ñaan, mu màggale ci jàmm ak salaam, ah, ñëwaat ci jàmm ak salaam, yow nga nekk ci jàmm, parce que yow soo nekkee ci jàmm, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm, mais boo nekkee ci safaan rek, ñun tamit ñu ngi ci safaan. Dégg nga?
Naa soutenir bi, jërëjëf Diva.
Waaw, dañ koy jox nag paasu màggal bu doon mu màggal def lu ko saf.
Ah.
Waaw waaw.
Borom dawlin aada gi. Waa léegi nag Waa léegi nag dawlin ji nag.
Waaw, loolu neex na di.
Waaw waaw waaw, dawlin ji moom, Rox ñoo ngi ci bu baax, waaye
Waaw.
Dinañ ko livré waale.
Diva Saliou amul réseau. Merci beaucoup Diva, kontaan naa.
Roro, xaaral ma siif après ma wàcc, nuyu naa.
Waaye yow télé ajaratu télé Sénégal télé, maa ngi la bëggoon a woo.
Lijjanti li numéro bi comme ça.
Après nga woo ma Roro.
Bi daal di def affaire yi, dégg nga, man maa ngi wàcc.
Waa dëgg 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 neexul, nuyu naa leen, nuyu naa leen. Dëgg neexul.
Waaw, mi ngi ñëwal après ba ñëw.
Ajaratu minimo.
Waaw, na ngeen def.
Waa ajaratu minimo ñu ngi nii.
Ah, c'est grave.
Na mën nañ la de, kenn du yow sama xarit bi, di la remercier rek.
Barke Rasul, yow da ngaa baax.
Métit bi yëpp bokk nga ko ak ñun.
Barke Rasulullah.
Munoon ngaa bàyyi ba ma am sama métit sax nga daw wala nga ignoré ma, waaye defoo ko, dangaa toog mu metti, nga toog nga dégg ci lu ne.
Billaay wallaay.
Tubaarikàlla sama waa ji, yal na Yàlla guddal sa fan.
Billaay, yaa baax rek, jërëjëf.
Boo nekkee ci naqar ci ngay xam say vraie personne.
Nga nekk ci naqar, ñi la jege te dawuñu la benn yoon, di la soulager, di la woo, ñooñoo nekk say nit. Mais nga nekk ci naqar, ay nit di la indil problème, di la indil ay détails, naan defoo ma lii, kooku du ku baax te du sa mbokk. Te man nag lii Yàlla dafa def ma xam ci lu bari, xam ci ñi ma bëgg, xam ci ñi nga xam ne tamit dañ ma doon def semblant. Lii dafa baax parce que Yàlla da cee wane lu baree baree bari. Kon yow awma sa fay. Waaw, mënumbe tam maa ngi koy gërëm bu baax.
Da ngaa baax rek, Rox.
Waaw.
Yaa baax rek, parce que duñu gis nen ba pare ne nen du nen nena. Ku gis nen ne nena ngi, doo gis lu bon ñu ko safaan ñu koy jël di ko teg ci doomu aadama, nga dëgg ci sa tànk ne noonu. Loolu hypocrite rek ko mën ak naa feq. Man mënumaa gis lu bon di ko seetaan. Damaa gis ne lii dafa lal ay fen, ay mbirum naa fekk ak lu ko njuur. Ma ne non, non, duma la seetaan te duma la mës a seetaan, parce que ñu ngi lay jéem a néewal doole, te yow borom xol bu rafet nga, borom xolu jamaa bi, yow ñëpp nga yéene jàmm. Yéene woo kenn safaan, sa xol rafet. Man nit rek laa xam, moo tax nag ma xar ci sama tànk tubéy. Bu doon woon sama vacance bi, xam nga ne ba tey maa ngi fi di suppu jalañ def samay mbir.
Dëgg la.
Waaye alhamdulilahi rabil alamin. Ay waay, Gagne Siri génn na waay, ay waay, Sénégal kontaan nañ. Man moom tey moom damaa bëgg. Bàjjan loo gis naa la, xaaral ma ñëw, xaaral ma coupé micro bi. Yow Rox, yow dangaa baax, barke rasulullahi, yow dangaa baax, xol bu rafet nga am. Gagne Siri mi tamit doon nit ku baax, doon nit ku yow, kàddu bi benn la. Koo wax ne Gagne Siri nit ku baax la, koo wax ne Gagne Siri nit ku baax, loolu rek gàcce la ci ki ko teg mbir mi. Ndax yow ba nga dalee am kaa bi ba tey, yow kenn mës ta taxaw, sa nawle mës ta taxaw, du sa baay daa taxaw wax na yow nii nga mën a mel. Waaye képp kuy nit ku baax jóg na wax lu rafet.
Dëgg la bi laay.
Billaahi. Nit wax ju rafet rek ngay dégg ci moom. Ku jóg rek ne ay waay, kii ku baax la, kii xamul lii, julli jàpp rek la xam. Nii rek la mbir mi mënoon a demee, barke rasulullaahi, nii rek la mënoon a demee. Waaye ñu ngi sant nag bu baax a baax, julli ci Yàlla, waay waay waay, muslu ci seytaane. Lii moom mbégte mii moom. Ah non non, 18 safar bi moom, safar bi neex na.
Dëgg la, safar bi kay neex na.
Gis safar.
Ah, kontaan, ñëpp a kontaan vraiment.
Ñëpp a kontaan. Moom nag waa boor bee ñoom nuñ féete, nuñ nar a nelawee tey.
Lu kaay génneel ñaari ginaar ci frigo bi noonu.
Ñam ko ndaxam saf na.
Luka génne ñaari biteelu ndox yi sedd, dama sonn. Bee tax maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Yaa.
Ndeysaan. Ah, yal na leen Yàlla gën a ji boole, gën leen boole, incha Allah. Donc
Tey bu nekk woon problème bi tey du ma xam Beya.
Ma ne ko fi Yàlla jël jàmm.
Naaru tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Di nga tax mu dee de, di nga tax mu dee de.
Du ñu amaale amour.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Naaru moo jur Zamour bi, Zamour bi ka naaru yaa tax. Yaa tax Rox di Zamour instant
Ma di la gërëm nag bu baax, ndax problème bi bu amoon du ma xamanteeg Beya. Ah, bay bëgganteeg Beya. Mu ngi noonu.
Mais Rox, Rox, ñaan am solo, ñaanu waajur dafa am Solo si nit ki taxaw tey nga ne yow dangaa am problème, dañ laa nangam ak nangam, gisuma ñu la soutenir yoo xamante ne nii boo leen xoolee di nga ne dama leen naa nawlo. Xam nga boo gisee nit di soutenir kenn, mën na laa choqué, nga ne waa diw mi naaru lay supporter, comment ça se fait-il ak diw fi ma ko tegoon? Waaye Yàlla dafa def sax nag ña koy supporter yëpp moom ñoom ñoo yem rek, même équipe la, même famille la. Mën naa ne c'est les ordures de TikTok ñooñu la Yàlla boole def leen benn say ne leen nangam ànd leen ngeen xeex Rox, waaye suñu borom.
Noo ko xamee ay mbalit rek a fa ne mbalit.
Ay mbalit la te suñu borom pare na bu yàgg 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 Rox, wallahi lazim. Ndax tey jii Youssou Ndour ba taxoon ñu la doon menacé, tegoon nañ ni yow boo ñëwee Sénégal seen àdduna yàqu na, seen defet ci lay jur. Tey Youssou Ndour moo ñëwul ba boppam fekk la Allemagne boobu nga nekk, mu defal la mbégte bu njëkk, mbégte ñëwaat tey jii ñu libéré ko ci safar gi ak li si antu yëpp. Waaye Rox, mention spéciale gaa ak tim bi yëpp yëpp yëpp, mais mention spéciale à sama doomu ndey Rimouche. Maa ngi koy ñaanal du fond de mon cœur, maa ngi koy ñaanal bu baax, ndax mënoon na ñëw di xeex ne damay xeex pour lii, mais da kaa def avec amour, da ka def ak dëggu. Rimouche wanewu si benn yoon hypocrisie, besewul benn yoon les bras, xëyul ne sonn naa j'arrête, xëyul ne non non lii moom j'en ai marre, xaw ma kañ lay jeex, damay arrêté, déedéet. Rimouche tàggoo woon na bu yàgg ndeysaan pour génn TikTok bi, pare na woon na bu yàgg nekk ci ay occupation. Loo wax mu ne la Rita, man du ma fi génn tant que problème mu Gagne Siri bi jeexul. Mu jël ko def ko bu xeex, jël affaire yi te liveal nañ ko fi, taf nañ ku nekk ne kii Rimouche la, indi nañ ay photom, saaga nañ ko. Elle l'a fait avec une grande sincérité nag, elle a un cœur pur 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 pur. Maa ngi koy ñaanal, je prie pour tout le monde, mais vraiment je prie spécialement pour Rimouche. Dama koy ñaanal bu baax a baax a baax. Te nii ngeen ko gisee mu koy xeex nii ci kaw ci live yi, ci kii ci suuf aussi day impliqué wu tellement. Man de personnellement day impliqué wu samay mbir sax ba damay tiit, wala da ngay naan kii dafa mel ni moom sax da ni muy impliqué wee say yëf, moom moo la gën a yéene réussir. Sooy def dara ngeen ko man de lii laa teg temps yi, lii laa waaja daf la si daf psychologiquement daf lay apporter beaucoup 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 beaucoup. Rimouche, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla boo jàq te Yàlla boo jaaxle, Yàlla bu la sonnoon mësa reetaan si TikTok bi. Képp ku lay xaar nag, Yàlla na xàddi te suñu borom nii mu siggilee tey Rox, defal ko liberté Gagne Siri, Yàlla na la ko siggilee yow aussi ba àddina yépp di si teg seen bët, bu la sa benn noon reetaan, incha Allahu rabbi. Te lii daf ñuy jàngalaat rek bu baax a baax a baax, àdduna amul solo, le monde, àdduna bi jeex na ba pare, jeex na ba pare. Ay desit ak ay ruusit rek moo fi nekk, loolu lañ nekkoon di xëccoo. Tey ji jël nañ doomu jàmbur, jël benn innocente yóbbu ko kaso, dugal ko, tëdd na fa ay weer ak ay conditions
Yu mu mënti nekkee Sénégal, des conditions xam te ne ñëpp xam nañ nan la demee. Pour lan? Pour ay jalousie. Pour lan? Pour xol bu bon, wala nga xool nit ne bëgguma ko, xaaral ma jël ko fayu si rakkam dugal ko. Est-ce que ñun en tant que doomu aadama suñu xol war na yegg foofu? Suñu degré de méchanceté war na yegg foofu ba ñu war a mën a tëj nit gratuitement? Est-ce que ñun nit en tant que nit rek, est-ce que war nañu xalaat loolu, di jël nit di ko tëjlu parce que dama bëgguma magam kii nga xam ne amul TikTok, xamul réseau yi, dara intéressé wu ko, muy ab murit saadix, di ay yaay faal, di ab yaay faal, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di nekk ci yoon bi, tegu ci yoonu siraatal mustaxim, di def li muy def te àdduna bi yépp teg ci seen bët. Tey jii ñu teg ko lii ñu ko teg, mbokkam yépp yéeg seede, mbokkam yépp da ngay gis même bu du ay mbokk deretam, mais ñuy ay mbokk taalibeem wala ay mbokk nga xam ko nii yeex. Lii nii warul yem fii. Du sortie de prison Gagne Siri tey jii, c'est un dañuy focus sur autre chose. Gagne Siri génn na, on dit alhamdulillah, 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 mais il y a un travail acharné qui doit être battu derrière, mooy justice bi na xoolaat li muy def, parce que très c'est facile et c'est très léger jël doomu jàmbur, ñu chargé dossier am, ñu dugal ko foofu, ñu xañ ko ñaata mois de salaire, ñu xañ ko ñaata mois de salaire, lan la fi mënoon liggéey, ñaata nit la mënoon dimbali pendant autant de temps, ñaata nit, ñaata lañ ko fi xañ. Donc là, la justice doit faire son travail. Képp ku ci taqe de près ou de loin, nañu la tëj, que ça sert de leçon à tous les autres protagonistes yu war a ñëw ne ñi ngi dal ci beneen innocent, parce que c'est l'occasion ou jamais tey ñu wane suñu doole, c'est l'occasion ou jamais ñu taxaw dëggal suñu bopp ne lii def nañ ko, te kii ko def bu dee tenue la sol, nañ ko teg ay daan. Personne concernée lambda bii di Nafissatou Fall, nañ ko teg ay daan, mais daan yu gën a sévère possible, parce que dafa ñaaw ab tante jóg jur jiin doomu jiit lem ne moo sàkku sama doom, ñu tëj Fallou Fall. Ñu tourné, keneen jóg ne diw moo ñëw sama kër doon ma jéem a sàkku, ñu tëj la. Lii buñ ko bàyyee mu jàll, buñ ko bàyyee mu jàll, ñaanuma ko Yàlla, je touche du bois, mais dinañ toog nga am njaboot bu góor wala nga am frère, dinañ toog nit ñëw jóge fële jiiñ ko dara par méchanceté, doo ko mën a xeex. Lu fi waaye xeex tey, jàppal ni tu yaa ngi koy xeex pour ton propre compte, parce que xamoo fan la wax ji mën a, xamoo jëf ju ñaaw ji fan la mën a yegg ëllëg. Kontaan nañ trop trop trop, waaye contentement bi, ça doit se manifester par des gestes de la part des autorités judiciaires, de la part des autorités judiciaires. Man de, j'invite le procureur à s'autosaisir, mu jël dossier bi en main, Mu xool si digganteemam ak boromam ne man de tëj telle personne ak telle personne, chargé nañ doomu jàmbur, chargé nañ koo xamante ne xëy na mi ngi doon xëy di jox benn taalibe wala benn yalwaankat, mi ngi doon xëy chaque jour doon ko may 500 wala 1000 francs wala 200. Xëy na kooku chaque jour mi ngi doon dimbali benn nit te ñun xamuñu ko wala ñun yëguñu ko. Tey xañ nañ ko autant de jours yoo xamante ne bienfait yooyu munu ko woon def pendant 3 mois. Je ne sais même plus combien de jours, mais pendant 3 mois ñu jël doomu jàmbur ñu tëj ko, mais ça fait très mal.
Massa Rita, massa.
Massa Rita, massa, massa. Xol yi tooy na. Vraiment kàddu
Jooy li nga wax yëpp am na solo, Bul jooy vraiment.
Salaamaaleykum. Gars yi, du ma yàggal de, dafa am lu ma leen bëggoon wax rek. Yéen Diva may eggal woon li mu doon wax. Am na lu mu naan dañ ko livré waale xaw ma lan. Dama leen a bëggoon wax pour ngeen lonk ko. Bind naa ko ci suuf Mais gisu leen ko.
Ban Diva? Diva Sama xarit bi.
Diva Saliou eggale wul woon li mu doon wax de, danañ ko livré waale, dégg naa ko ci bi muy wàcc.
Ay Rimus ala.
Danañ ko livré waale, am na ci. Bu ngeen ko mënee lonkaan ngeen
Wàcc
Ba teranga gi
wëri leen ko, wëri leen ko.
Rita bu
Wëri leen ko, wëri leen ko.
Bàyyi tooñ.
Tey jouru mbégte la.
Ne ci combat ci koo xamante ne bokkoo leen ndey ak baay, yal na la Yàlla fay. Maa ngi ñaan ñépp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci commentaire yi ñu mayal ma Rimous ay cœur rouge kese. Vraiment man dama kontaan si yow, xeetu kontaan boo xamante ne fallait que ma remercier la pour ma mun a am jàmm. Yal na la Yàlla fay yow, mention spéciale. Ah, ñi nga xamante ne ñoo fi nekk depuis le début, ñëpp nag ñi nga xamante ne dañoo jaay seen ay nelaw, Rimous Bambey borom xasida yeeg sikkar yi, yéen ñëpp yal na leen Yàlla fay. Kontaan émission dalay jàpp ba doo xam sax lan nga war a wax, parce que man dama mënewul wax bu bari, mais kontaan naa ci Rimous, kontaan naa si ñëpp. Rox nag dafa nekk nit koo xamante ne nii Yàlla moo ko fi teg, Yàlla moo ko taal, moo ko fi teg. Moo ñu ko fi indil muy dindi suñu stress. Xam nga kon nag ku ko nar a laal dangay sànku, ku ko nar a indil ay problème yow yaay dëkk ci ay problème te doo xam kañ lay jeex. Ku ko indil jàmm nag Yàlla dina la ko woon ci TikTok bi ba ñëpp teg ci seen bët. Ku ko indilul nag lu dul jàmm, Yàlla dina la ko woon ci TikTok bi ba ñëpp teg ci seen bët.
Raison de plus, ku nekk gis na sa bopp ci ni nga meloon ak Rox, ak ni nga meloon ak moom démb, ak ni nga mel ak moom tey. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Rox, yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko gañ siri mu màggali si jàmm. Màggalu reneen bii yal na ko dàqal màggal yu mu mës a màggal ci àddunaam. Barki Serigne Touba Mbàkke, maa ngi leen di ñaanal yéen ñépp jàmm, di leen ñaanal fan gudd ak wér bu yaram. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Rimus, yal na la Yàlla defal jàmm. Li nga bëgg yow yaa ko xam, yow kese yaa ko xam. Yal na la ko Yàlla defal ci barkeb Serigne Touba. Maa ngi sant ñépp, di gërëm ñépp. Dama kontaan tey, moo tax mënu ma wax, mais maa ngi bég ci ñépp, di leen bége yéen ñépp. Wax dëgg fa neex Yàlla, merci beaucoup, maa ngi wàcc.
Beaucoup waaye Télé Sénégal, kàddu yi rafet na, merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup ci seede yi.
Ta Fatima, merci beaucoup.
Dañ koy dundee laa wax, ku mer tampi.